Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xanaa ñuy fas yéene rek wéy ci jàngat téere bi nga xamante ni borom da ko rëddoon ngir jàngale ci xew-xew yu gën a mag ci dundub yonante Yàlla bu tedd bi di Muhammad ibn Abdillah salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ci jotaay yi weesu nekkoon nañu di gis yenn ci ay xew-xew yu mag yu xewoon ci dundu yonant bi, mu bokkoon ci xare bu mag boobee muy xare Uhud, gazwat Uhud, ak it beneen xare bi ci toppoon muy gazwatu alxamra wala boog Xamra al Asad, ak beneen xew-xew bu rëy bu ci toppoon di juddub wala boog xaramal gi ñu xaramal sàngara ak juddub sëtu yonant boobee di Alxasan ibn Ali ibn Abi Talib. Kon ci loolu lañuy wéy rek jéem a jël lenn ci ay mbind yu dellu rek ci dund yonante Yàlla bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. أيها الإخوة، كما تعلمون لقد توقفنا عند ذكر بعض الأحداث العظيمة التي مرت بها حياة نبينا صلى الله عليه وسلم، ومن تلكم الأحداث تلك الغزوة التي هي غزوة أحد وما جرى فيها من عجائب قدر الله جل وعلا، كما مر بنا ذكر الغزوة التي تليها وهي غزوة حمراء الأسد. كذلك مر بنا تحريم الخمر ومولد أو ولادة الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنهما. فلنواصل فيما بقي. نسأل الله جل وعلا أن يفتح علينا وعليكم وأن يلهمنا رشدنا، أن ييسر لنا الإخلاص والصدق في القول. تفضل. اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: وكان في الرابعة الغزو إلى بني النضير في ربيع أولا، وبعد موت زينب المقدمة، وبعده نكاح أم سلمة وبنت جحش، ثم بدر الموعد، وبعدها الأحزاب فاسمع وعدي.
حسبك. Bokk jullit ñi, fii borom téere bi dafa tudd fii yenn xew-xew yu mag yi nga xamante ni xew na ci atum ñeenteel ginnaaw gàddaayu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu tudd ci nag li ñu tuddee gazwatu Bani Nadir. Gazwatu Bani Nadir muy ab xare boo xamante ni dafa doxoon diggante yonent Yàlla bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak yahuudu Bani Nadir. Bokk jot ñi, bu ñu fàttalikoo, tuddoon nañu ci bind yi weesu ni yahud yi nga xamante ni ñoo nekkoon Madina ba yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ñëwee Madina, ñetti kuréel lañu. Ñetti kuréel lañu. Kuréel bu ci jiitu mooy Bani Qaynuqa, ñaareelu kuréel bi mooy Bani Nadir, ñetteelu kuréel bi mooy Bani Qurayza. Te waxoon nañu foofee ni kuréel bu mu doon ci ñetti kuréel yi dina romb ay mbir yu dox digganteem ak yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Romboon na ci lu weesu li doxoon diggante jullit ñi Muy banu ak Banu Qaynuqa ba yonent bi àtte woon salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci ñoom, ñu génne leen biir Madina, ñu génne leen biir Madina. Fii nag day wax aw xare bu dox diggante yonent bi ak Banu Nadir, muy ay yahud yu nekkoon biir Madina. Mbokk jullit ñi, lu jiitu xare Badar, mooy ba yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ñëwee biir Madina, yéeféer yi nekkoon Makka, muy Abu Sufyaan ak ñeneen ak ñeneen ñi leen jiite woon, Abu Jahl ak yu ni mel, dañoo bindoon ab bataaxal, dañoo bindoon ab bataaxal muy ab leetar, yónnee ko yéeféer yi nekkoon biir Madina, yónnee ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yónnee ko kooke ak ñi doon jaamu xërëm. Lan lañ leen doon wax? Di leen tëkku, ñu leen di tëkku ne fat gi ñu fat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fat googu dina leen jural aw mbir mu rëy. Mooy lan? Mooy ni ñoom dinañu ñëw attaqué waa Medina, rey leen, tur seen deret. Ndax lan? Ndax fat gi ñu fat yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak saxaaba yi jóge woon daw jóge Makka ñëw Medina. Loolee laata xare Badar. Ca loolee Abdullah ibn Ubay ibn Salul dajale woon yéeféeru Madina pour lan? Pour ñu dem dal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ragal bu ñu deful loolu yéeféeru Makka yi dinañ ñëw dal seen kaw ñoom. Ca loolee ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëgee loolee, yonent bi nag daal di sol dàllam ñëw ci ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom ba ñu génn ci loolu. Lii laata xare Badar, mooy ba yonent bi rotee rek ñëw biir Medina. Aha, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Aha, ginnaaw xare Badar nag, ginnaaw xare Badar, waxoon nañu ginnaaw xare Badar lii di al mujtama al madani, mooy ñi nekkoon biir Madina, dafa sax soppeeku. Ndax avant xare Badar kuréel yi yahud yi la woon, jullit ñi ak mushrikuun yi, yahud yi ak jullit ñi ak bokkaalekat yi. Lii laata xare Badar. Ba xare Badar ñëwee nag, mbir mi dafa soppeeku. Li fi des mooy yahud yi, jullit ñi ak ñan? Ak naafeq yi. Waaye naafeq yi li ber si ñoom mooy dañuy wax ne islam. Moo tax ginnaaw xare Badar waa Màkka ñoo bind beneen bataaxal, bindal beneen bataaxal, beneen leer, waaye nag bii yoon ñu ko yóbbu ci ñan? Ci yahud Bani Nadir. Ci yahud Bani Nadir dina waxal ni yéen, boo leen dalul ci yonant bi, ci kaw yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom saaxibu naa la ñuy wax suñu wàcc, boo leen dalul ci moom, génnee ko wala dal ci kawam, ñun dinañ jóge Màkka day ñëw dal ci yéen seen kaw. Ba ñu waxee loolee nag, tëkku leen ci loole, yahudu Banu Nadir daal di daje, daal di ne nañu jéem a def lu tuddee xadr, mooy war yonant bi alayhi salaatu wasalaam, mooy nax ko ba war ko, nax ko ba buum ko moom, ba buum ko daal di koy rey moom yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Nan la ñu def? Ñu ne dañoo yónnee ci yonant bi ne ko: uxruj ilayna, génn nga ñëw ci ñun, maa 30 rajulan min asxaabik, nga ànd ak 30 nit ci say àndandoo, nga ànd ak 30 nit ci say àndandoo. Ñu nit ñu génnee 30 borom xam-xam. Naxruj ilayka maa 30 xabran, génnee kanfore, suñu kanfore lu toll 30, ñu génn. Yasmauna mink, ñooñu buñ ñëwee, suñu borom xam-xam yi, bu ñu déggee li ngay wax, bu ñu la gëmee, ñun ñëpp dañ la gëm. Ida amanu bika amanna bika kulluna wa saddaqnaak. Bu ñu la gëmee ñoom, mooy suñu kamfore yooyu, bu ñu la gëmee, ñun ñëpp Banu Nadir yëpp, Banu Nadir yëpp dinañ la gëm, dëggal la, topp. Ca loolee yonent bi génn salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak lu ñuy toll ci ay nit.
Ñoom nag seeni pexe mooy lan? Bu ñëwee ñu boom ko, ndax boom ko. Ba mu ñëwee ñoom ñu xoolante seen biir ne kayfa taxlusuuna ilayhi wa xawlahu asxaabuhu, yéen nan ngeen mën a yegg ci moom te li ko wër yëpp mooy àndandoo ñoo ko wër, te ku nekk ci ñoom pare na dee ci palaasam moom. Lii loolu mënta nekk, munoo leen yegg ci moom, munoo leen teg ci moom loxo yegg ci moom, ndaxte lan mu ngi ànd ak ay nit yu ko wër, muy saxaaba yi. Te ku nekk ci ñoom rek pare na dee ci palaasam. Ñun nañu wutaat beneen pexe. Ñu ne ko lu ba loola jeexee, ñu ne ko ñu woowaat ko beneen woo, ne ko génnal ñëw ci ñun maa salaasa min asxaabika, ngay ni ñetti nit, ñetti nit rek ngay ni ko ci say àndandoo. Ñu nit ñu génne ñett ci suñu borom xam-xam yi, ñu génne ñett ci suñu borom xam-xam yi. Bu ñu ñëwee ñu dégg ci yow, bu ñu déggee ci yow, bu ñu la gëmee ñun ñëpp dañ la gëm. Ba ñu waxee loolu ñoom ñu génn, waaye ñu ngi génn ànd ak ay seeni gànnaay, muy jaasi, seeni jaasi xanaa ci ñu ko nëbb nag seen biir yére yi, ñu ko nëbb si seen biir, ishtamalu alayha, ñu ko nëbb si seen biir yére. Ba ñu waxee loolu génn ñoom, yonent bi mu ngi biir Madina moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu ngi ci yoon bi di dem ak ñi mu àndal. Am benn jigéen ci Bani Nadir koo xamante ni dafa amoon mbokk ci waa Medina julli, kookee yónnee ci mbokkam boobu ne ko waxal yonent bi ni ñii plan la ñu teg, ñii plan la ñu teg, lii ak lii la ñu bëgg, lii ak lii la ñu bëgg. Ba kooku yeggee wax ko mbokkam boobee, mbokk bi yónnee gaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dab yonent bi ci yoon bi salawaatu rabbi wa salaam, wax ko loolu. Bañ ko waxee yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi delluwaat Medina, yonent bi delluwaat gaaw, delluwaat Medina. Ba mu dellu Medina nag, mu yónni Muhammad ibn Maslama radiyallahu taala anhu, yónni Muhammad ibn Maslama radiyallahu taala anhu ci ñoom, ci yahudu Bani Nadir. Ci ñan? Ci yahudu Bani Nadir. Mu yónni ko ne ko ne leen wax leen lii, nañu génn biir Madina, nañ ci génn, nañu génn biir Madina, laa yusaakinuuna ni fiiha, nañu génn biir Madina, laa yusaakinuuna ni fiiha, bu ñu mës a dëkk ak man ci biir dëkk wi Madina, ba dëkk bii bu ñu dëkk ak man ci dëkk wi. Aha, ba mu waxee loole mu ne waqad hamamtum bi ma hamamtum bi, bu ñu dëkk ak man ci dëkk bi, ndaxte ñoom mbébétoon nañu def li ñu bëggoon def, mooy bett yonent bi daal di koy boom. Bu ñu dëkk ak man nañu génn fii. Aha, mu ne leen ginnaaw lii nag kuñ ci gis, ku ñu gisati biir Madina leen lay rey. Ba Muhammad ibn Maslama demee wax leen loole, mu wax leen loole, ba mu leen waxee loole ñoom ñu bañ. Yahudu Banu Nadir bañ ne duñu génn foofu. Amoon nañu xusuun, xusuun waxoon nañu ay tabax la yoo xam ne jamono yu njëkk yi dafa doon am, dañ koy tabax bu mag, bu guerre amee ba noon bi ñëw bëgg attaqué yow ci ngay nëbbatu ci biir ba dootul mën a jël dëkk bi ngeen nekk foofu. Ñoom ñu dem nëbbatu foofu, nëbbatu foofe. Aha, Abdallah ibn Ubay ibn Salul, munafiq bu mag boobe, wax leen bu leen génn, bu leen génn, bu leen génn, man naa leen yónnee lu toll ak 2000 ay nit, nekk leen seen xusun yooyu, seen tabax yooyu, bu leen génn, naa leen yónnee lu toll 2000 ay nit, naa leen. Aha, yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw, ba mu ñëwee mu daal di leen wër ndar képp leen, muy xisaar, wër leen. Moom yonent bi ba mu leen wëree, ñoom ñu commencé di sànni ay xeer ak yu mel noonu. Yonent bi alayhi salaatu salaam digal nit ñi seen garab tàndarma yuy jiwoon foofu yëpp ñu lakk, daal di koy lakk. Loolu ihanatan lahu, Wa iraaban li qulubihim, kama qala alxaafis Ibn Hajar, Ibn Kathir, ngir tiital leen. Loola Yàlla mooy ma qata'tum min linatin aw taraktumuha ala usuliha fa bi idnillah. Loo leen dagg ci ay garabu tàndarma wala loo leen bàyyi, loolu yëpp fa bi idnillah, ci ndigal bi Yàlla la, ci ndigalu Yàlla. Wali yuxziyal fasiqin, ngir toroxal fasiqin yu bon yi, si kàccoor yi, saay-saay yi. Yonent bi digal loolee, ñu wër leen nag ndar kepp, ndar kepp leen ca loolee ba mu am ñett juróom benn fan. Mbir mi tar lool ci ñoom. Ba mu taree nag ci ñoom, ki leen waxoon ni dina leen dimbali muy kan? Muy Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Daw ba mu gisee loolu mu tiit, mu ne moom la Yàlla wax: alam tara ila alladina naafaqu yaquluuna li ixwanihim alladina kafaru min ahli alkitab la in uxrijtum lanaxrujanna maakum wala nutiicu fiikum ahadan abada, ila axiri al ayat. Loolu mooy aaya li ma sama mu daw bàyyi leen. Bu mu leen bàyyi nag, mbir mi tar si ñoom, yonent bi nekk foofu ak ñoom wër. Ci la ñu d'accord ñoom ne léegi d'accord nañu li yonent bi àtte ci ñoom, d'accord nañ ci, d'accord nañ ci. Yonent bi nag daal di àtte ci ñoom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ne seen alal yëpp ñoo ko moom, lépp loo xam ne seen gëléem yi sëf nañ ko seen gëléem comme alal, mën nañ ko génne, génneeg moom dem, ba mu des nag ngàndaay, seeni arme, ngàndaay moom dañ koy bàyyi fii, duñ ko yóbbu. Ca loolee ci lañu wàcc ñoom, génne seen yooyu, sëf seen alal yëpp, ñu sëf ko seeni gëléem, buntu yeeg kër yëpp, yuxribuuna buyutahum bi aydihim, ñu dajji bunt yi, di dajji même lu ñu tegoon ci kaw mbaar yi ñu tegoon ci kër ba, yooyu lépp pour bañ jullit ñi ginnaaw gi ñu jariñoo ci, dindi lépp lépp lépp, waaye armée yi ñu yoroon ñu bàyyi ko foofu, armée yëpp ñu bàyyi ko foofu. Waaw, lu tolloog 300 sayf, lu mel ne 300 ci ay semmi, ay jaasi, bàyyi na ko foofu, bàyyi na ko foofu. Aha, 50 bayda, bayda mooy li ngay sol sa biir bopp nii, xam buñ la xaañee du koy, bàyyi na ko foofu, bàyyi na ko foofu, ak yeneen la arme ñu bàyyi ko foofee. Ci loolee nag ci la Yàlla dogal ni loolee ñu bàyyi foofu alal googee yëpp fëy lay nekk. Fëy mooy lan? Yàlla da ko baaxee yonent bi. Loolu lépp moo tax Yàlla wa ma afaa allahu ala rasulihi minhum fa ma awjaftum alayhi min xaylin wala rikaab. Mooy ni li Yàlla jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen suuf si, seen kër yi ak liñ fa bàyyi yëpp, Yàlla da ko jox yonent bi, jagleel ko yonent, may ko yonent bi. Nekkul loo xam dañ koy séddale jullit ñi, yonent bi la ko Yàlla may. Fa ma awjaftum alayhi min xaylin mooy ni yéen geeroo leen, nekkul da ngeen war seeni fas ba geer ba jël loolu, nekkul da ngeen war seen gëléem ba geer. Yàlla moo def loole, ñoom ñu tiit ba génn bàyyi fa loole. Loole yëpp yonent moo ko moom. Ci la ko yonent bi jël nag lenn mu génne ci dund waa këram tolloog sana at, leneen li mu jox ko muhaajiriin yi, ñoom la ko jox ngir lii la mu may ko muhaajiriin yi duunal ansaar, bokku ci, boolewu ci ansaar yi, ndax muhaajiriin yi dañoo amoon ay bor ci ansaar yi. Mais soo ko jógee Makka ñëw, am na ay bor yu ñu jëloon ci ñoom, parce que dañu commencé ci dara à zéro pour ñu mën a fay seen bor yooyu. Ñoom ñu génn nag, yahudi génn dem, ñu ngi génn ànd ak seen jigéen, jigéen ñi di tëgg seen i duuf, di tëgg seen i tëgg, di way, di wane ni ñoom tiituñu daal. Ñu génnee dem, ñenn ci ñoom seen kàngam yi mel ni Huyay ibn Akhtab, baayu Safiya, ak ñeneen, ñu génn daal di dem Xaybar, daal di dem Xaybar. Xaybar dina ñëwaat tamit ci kanam, ñu dem Xaybar. Lii mooy gazwatu Banu Nadir. Gazwa bii nag moo tax sootu Xashr kii wàcc lépp. Sootu Xashr ci commencement ba ci fin bi ci gazwa bi lay wax. Sootu Xashr moo tax Ibnu Abbas di wax ne sootu Xashr ñu ngi koy wooye surat an Nadir aw Bani Nadir. Boo déggee ñu ne surat Bani Nadir mooy sootu Xashr, ci saar bi yëpp ci gazwatu kii lay wax Bani Nadir, saar bi yëpp yëpp yëpp. Moo tax walawlaa an kataba allahu alayhim aljala, ah, bu nekkoon Yàlla deful woon, dogul woon ci ñoom jala. Jala mooy lan? Génnee guñ leen génnee biir Madina, dàq leen, ta'azzabahum fi dunya.
Kon boog Yàlla dina leen mbugal fii ci kaw suuf. Mais dafa dogal ni ñoom dañuy génn. Saar bi yëpp ci lii lay wax, moo tax ñu koy wooyee sourate Bani Nadir, comme ko Ibn Abbas waxee. Leer na de, mbokk jullit ñi. Loolee nag mu ngi amoon ci Rabi al Awwal, ci ñetteelu weer ci weeru jullit, ñu koy wooyee fii ci weeru gàmmu. Ci loolee la amoon, Rabiul Awwal, as-sana ath-thali ar-rabi', ci ñeenteelu at gannaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, leer na de, mbokk jullit. Idan, الشيخ رحمة الله عليه ذكر هنا غزوة بني النضير. أيها الإخوة، النبي عليه الصلاة والسلام أول ما سكن المدينة كتب أهل مكة، يعني قريش، كتابة موجهة إلى المشركين، يعني مشركي يثرب المدينة، إلى عبد الله بن أبي بن سلول، يهددونهم لإيوائهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وهددوهم. فلما جاء هذا التهديد، جمع عبد الله بن أبي بن سلول المشركين وأراد الهجوم على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فلما أن بلغ الخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم سار إليهم وذكرهم بالله، وذكرهم أن هذا سيسبب اقتتال أهل يثرب فيما بينهم، فتركوا الأمر وتوقفوا عنه. ثم بعد بدر كتب أهل مكة إلى بني النضير، وهم يهود بني النضير، كتبوا إليهم يهددونهم. فلما جاء هذا التهديد خافوا وأجمعوا على الغدر برسول الله صلى الله عليه وسلم، فأرسلوا إليه صلوات ربي وسلامه عليه أن اخرج إلينا ب30 من أصحابك، ونخرج إليك ب30 حبرا من أحبارنا يسمعون لك، فإن آمنوا بك آمنا بك كلنا وصدقناك. فخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا العدد المطلوب. فلما خرج، لما نظروا في الأمر عرفوا أنهم لا يمكنهم والحالة هذه الاغتيال به صلوات ربي وسلامه عليه، قالوا: كيف الوصول إليه؟ كيف نخلص إليه وحوله أصحابه، وكل واحد منهم يتمنى أن يموت مكانه عليه السلام؟ فرجعوا. ثم كتبوا مرة أخرى، أرسلوا إليه أن اخرج إلينا بثلاثة رجال من أصحابك، ونخرج إليك بثلاثة أحبار من أحبارنا يسمعون إليك، إلى آخر ما قال. فلما خرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، كتبت امرأة من بني النضير إلى أخ لها من أهل المدينة وكان مسلما، وأخبرته بخبر بني النضير، فأرسل هذا الرجل إلى النبي، فأدركوا النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الطريق إلى اليهود. فلما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبرهم، رجع إلى المدينة وأرسل إليهم محمد بن مسلمة، وطلب منهم أن يخرجوا من المدينة وأن لا يساكنون فيها. ثم إن هؤلاء اليهود لما بلغهم طلب النبي عليه الصلاة والسلام أبوا وتشجعوا وتدرعوا وراء حصونهم، وتضرعوا وراء حصونهم، وجاءهم أمر عبد الله بن أبي، وهو أنه طلب منهم أن لا يخرجوا من المدينة، وأنه سيرسل إليهم ولهم مددا، عدد هذا المدد 2000 من المقاتلين، 2000 من المقاتلين. فجلسوا. فلما وصل النبي صلى الله عليه وسلم، حاصرهم النبي صلى الله عليه وسلم مدة 6 ليالي، 6 ليالي، واشتد الأمر عليهم، وتولى هذا المنافق ومن معه، فلم يأت بمدد. ثم إنهم نزلوا إلى حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، واتفقوا على أنهم سيخرجون من المدينة ولهم كل ما تحمله إبلهم من المتاع إلا الحلقة، إلا الحلقة يعني السلاح، ولم يخرجوا بسلاح. ثم أفاء الله جل وعلا ديارهم وأرضهم وسلاحهم النبي عليه الصلاة والسلام، فكان هذا من الفيء الذي خصه الله بنبيه صلوات ربي وسلامه عليه، فأنفقه في أهله وفي السلاح والكراع، يعني في الخيل التي تكون للغزو، وأعطى من هذا الفيء، أعطى للمهاجرين نسبة من هذا أو نسبة من هذا الفيء حتى يسددوا ما عليهم من الديون، ما عليهم من الديون. هذه هي غزوة بني النضير، وهي التي نزلت في شأنها كل سورة الحشر، حتى إن ابن عباس يسمي هذه السورة سورة الحشر بسورة بني النضير، سورة بني النضير. وهذه الغزوة كما ذكر الشيخ كان في السنة الرابعة من الهجرة في شهر ربيع، في شهر ربيع الأول، ربيع الأول وربيع الأول. واضح يا شباب؟ Kon boog leer na mbokk yi. Ginnaaw loolee nag mu ne wa baada mawtu Zeynaba muqaddama, yaani ginnaaw xew-xew bi am na leneen lu xew, muy gaañu Zeynab. Mu ne mooy Zeynab bi jiitu woon, mooy Zeynab bi jiitu woon. Lan mooy Zeynab bi jiitu woon? Jiitu woon na ñu wax ni yonent bi takkoon na ci atum ñetteel bi soxna bu ñu tuddee Zeynab bint Xuzayma alhilaliya. Zeynab bint Xuzayma alhilaliya. Zeynab bint Xuzayma, waxoon nañ la ni Zeynab bint Xuzayma boobee mook kii waaye nu mu tutti, mook Maymuna ñoo bokk ndey, ñoo bokk ndey. Waxoon nañ la tamit ne Zeynab bint Xuzayma, waxoon nañ ne Zeynab bint Xuzayma boobee ñenn ci borom xam-xam yi waxoon nañ ne laataa yonent bi di ko denc, ku ko doon denc mooy at-Tufayl ibn Xaaris ibn Abdul Muttalib. At-Tufayl ibn Xaaris ibn Abd al Muttalib, waxoon nañ loole. Ñenn ci borom xam ne kooku ko njëkk a denc, ginnaaw gi kooku wàcc ko, yaani kooku wàcc ko, ba ko kooku wàccoo, mbokk kooku di frère kooku di Ubayda ibn Xaaris ibn Abdul Muttalib. Ubayda ibn Xaaris ibn Abdul Muttalib romboon na ci xare Badar, ñett ñi njëkkoon génn ci jullit ñi, Hamza ak moom ak Ali, dayanteeg Utba ak Shayba ak Alwalid, reyanteeg ñoom. Moom ñu ne ginnaaw gi mbokkam boobee di magam boobee di ak Tufayl wàccee Zeynab bint Xuzayma, moom moo ko takk, moom moo ko takk, te ñoo bokk même baay, moom moo ko takk. Ginnaaw gi mu gaañoo na ci xare Badar, ñenn ci borom xam ñu ne ci la ko yonent bi jël. Ñeneen ne déedéet, Abdullah ibn Jahsh, Abdullah ibn Jahsh moo doon borom këram. Abdullah ibn Jahsh moo doon borom këram ba mu gaañoo, bañ koo faatee moom Abdullah ibn Jahsh fële ci gazwatu Uhud, ci gazwatu Uhud, ci xare Uhud, ci la ko yonent bi jël ginnaaw bu iddam jeexee. Abdullah ibn Jahsh da bokk ci shuhada Uhud. Waxoon nañ fii ni moom ak Hamza ñoo bokk même bàmmeel, ñoom ñaar lañ suñu ñoom, te dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni bañ leen reyee dañ leen dogat al musla, dañ leen dogat Abdullah ibn Jahsh. Ala kulli haal, romboon na fii ni yonent bi jëloon na ko ci weeru koor, ci waxu ñenn borom xam weeru koor ci atum ñetteel bi. Ñoolu mooy waxu ñi nga xam ne dañoo gëm ni moom ci Ubaydallah la nekkoon, ci Ubaydallah la nekkoon. Ala kulli haal, Zeynab boobee lu mu nekk ak yeneen, waxoon nañ ni moom mooy ummul masakin. Bu ñu waxee kan mooy ummul man yu tulaqab bi ummi al masakin min azwaji nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Zeynab bint Xuzayma. Bu ñu ne ku ñu dàqantalee ndeyu miskin ci soxna yonante bi mooy Zeynab ummul masakin. Musa ummu al masakin, uktub ya Musa. Aha, ummul masakin mooy Zeynab bint Xuzayma al Hilaliya.
Al-Hilaliya. Aha, moom nag mu ngi gaañu ci Rabi al Axir as-sana ar-rabia, mooy ci atum ñeenteel bi, ci ñeenteelu weer ci weeru jullit ñi, ci ñeenteelu weer ci weeru jullit ñi ci la gaañu. Xam nga weer bu jiitu ci weeru jullit mooy Muharram, ba ca topp mooy Safar, ba ca topp mooy Rabi al Awwal, ba ca topp mooy Rabi al Axir, mooy ñeenteelu weer ci la gaañu moom Zeynab bint Xuzayma, ci la gaañu, ci la gaañu. Kon boobu mu ngi gaañu ci dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko jullee, suul ko fële ci Baqi, mooy bàmmeel yi nekk fa foofu ca Madina, suul ko foofe. Boobee mu ngi amoon 30 at, boobu mu ngi amoon 30 at, boobu mu ngi am umruha 30 sana, mu ngi amoon 30 at. Leer na de, ah, leer na mbokk yi, waadix Abdallah, leer na. Wa dakara cheikh anna Zeynab tuufiyat fi hadihi sana, yani السنة الرابعة، والمراد بزينب كما أشار الشيخ بقوله زينب المقدمة، يعني زينب التي تقدم ذكرها، زينب التي تقدم ذكرها في البيت 60 أظن، في البيت 60، في البيت 60 فيما أظن، أيوة 60. وزينبا ثم غدا إلى أحد. فزينب هذه هي زينب بنت خزيمة الهلالية. وقد مضى أيها الإخوة أنها أخت لأم المؤمنين ميمونة، فهي أختها لأمها. وقد مضى كذلك أنها كانت تلقب بأم المساكين لكثرة صدقاتها، كانت تتصدق على المساكين، ولذلك لقبت بماذا يا شيخنا؟ لقبت بأم المساكين. وتقدم كذلك أنها عند بعض أهل العلم كانت تحت الطفيل ابن الحارث ابن عبد المطلب، ثم طلقها الطفيل فتزوجها أخوه عبيدة ابن الحارث ابن عبد المطلب رضي الله عنه. ولما استشهد عبيدة ابن الحارث يوم بدر تزوج النبي صلى الله عليه وسلم عند انقضاء عدتها عند بعض أهل العلم. ومن أهل العلم من قال إنها كانت تحت عبد الله بن جحش رضي الله تعالى عنه، لما قتل عبد الله يوم أحد وانقضى عدتها تزوجها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فزينب هذه توفيت في السنة الرابعة كما ذكر الناظم في الشهر ربيع الأخير، ربيع الأخير. واضح يا شباب؟ ها؟ Leer na de mbokk yi. Mu ne wa baadahu nikaahu Ummi Salama. Aha, ginnaaw mu ne ginnaaw loolee nag mooy ginnaaw faatu kii di Zeynab bint Xuzayma, yonent bi nag jëlaat na, takk na nikah, yaani tazawuj aqd, mooy takk. Yonent bi jël na soxna, beneen soxna muy Ummu Salama, muy Ummu Salama. Ummu Salama yonent bi mu ngi ko takk ci Shawwal, Shawwal, ci Shawwal, ci weer wi nga xam ne moo topp ci Ramadan, ci atum ñeenteel bi, atum ñeenteel bi, gannaaw gi nga xamante ni iddam jeex na, iddam jeex na. Mooy daal Umu Salama mooy Hind, romboon na fi, mooy Hind ibn Abi Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumiya. Hind la tudd, baayam mooy Abi Umayya. Waxoon nañ kan mooy Abu Umayya. Am na lu fi romboon ñu tudd Abu Umayya, xew-xew bu mag. Ah, mooy lan Abu Umayya? Mosoon nañ ko fi tudd, mooy bàyyu suñu day ji di Umu Salama. Am na lu fi xewoon, benn xew-xew boo xamante ni Abu Umayya tudd nañ ko ci. Mooy lan?
Ah, mooy waaw, mooy laataa yonant bi di nekk yonant, laataa yonant bi di nekk yonant, ba ñuy bëgg a tabaxaat Kaaba ji, ba ñu jëloon xabaa'ilu arab yi, kër yu mag yi, ku ne ñu jox la benn wàll ci Kaaba gi yaa ko war a tabax. Ba ñu tabaxee ba pare, léegi nag xeer wu ñuul bi, al xajar aswad, ñu ko waroon delloo ci place mooy foofu julli ñi dugal seen bopp di ko fóon. Léegi nag ku ne rek ci kër yooyu yaa ngi xëccu ni ñu ñoo ko war a def. Kur kër bu nekk ci kër yu mag yi nee na ñu ñoo ko war a def, ñu wutee ci loole. Ca loolee ci la Abu Umayya waxoon: xaar leen, ki njëkk a dugg ci jàkk ci nañ def mu nekk suñu mu àtte ñu lu mu wax rek ñu def ko. Fekk jamono jooju moom moo magoon ca waa Quraysh, moo ca magoon, moo ca magoon. Ca loolee ci la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dugg. Ba mu duggee rek gaa ne: haada al amin, kii mooy al amin. Ñoom ñëpp ñu d'accord ci loole. Mu wax leen li fi romboon, mooy ne ñu indi benn morso, ñu indi morso, mu wax sangu xeet kër bu nekk ci ñooñu, kilifa bi ne tey ci benn wàll ci benn laf ci morso boobee. Moom mu jël xeer bi teg ko ci morso bi, jàpp ak ñoom. Ba ñu demee ba yegg ci kaaba gi, moom mu jël ko loxoom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dugal ko ci palaasam, daal koy tabax foofee. Ah, kooku nag mooy baayu kan? Mooy baayu Ummu Salama. Ummu Salama mu tudd Hind ibn Abi bint, astaghfirullah, Hind bint Abi Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumiya, al-Makhzumiya min Bani Makhzum. Moom Abu Jahl ak yooyu ñoo bokk fu ñu bokk. Umu Salama bii nag romboon na ni borom këramam mooy kan? Abu Salama ci Abdillahi. Abu Salama mu tudd Abdullah. Romboon na fi, romboon na ni Abu Salama, ah, moom lan la bokk ak yonante bi? Ah, doomu bàjjanam la, doomu bàjjanam, bàjjan Barratu bint Abdul Muttalib, kooku mooy ndeyam. Waaye it rakku yonante bi la, ndax ñoom ñaar nampandoo nañu. Suwayba nampal na leen ñoom ñaar. Ah, mu nekk rakku yonante. Abu Salama bii nag, ci xare Uhud bi pees bi weesu démb, dañ ko cee gaañoon, dañ ko cee gaañoon gaañ bu metti, Abu Salama. Ginnaaw loole, ak xam nga xare Uhud mu ngi amoon ci weeru Shawwal, ginnaaw koor gi, ci weeru Korite daal ci la amoon. Loolu moo romboon de démb. Ah, aha, ci la gaañu woon Shawwal. Bu topp Shawwal, Zul Qaadati moo ci topp. Aha, li ci topp Zul Hijja moo ci topp. Aha, li ci topp Safar moo ci topp, Rabi al Awwal, Rabi al Axir, Jumada al Ula, Jumada al Axira. Fi Jumada al Axira ñeent mooy juróom-ñaari weer ginnaaw Uhud, gaañu gaañu bi daal di fi fecceekuwaat. Ci loolee ci la des gaañu, ci la gaañu. Kon boog Abu Salama mu gaañu, aha, asana arrabia min alhijra, aha, fi, aha, Jumada al axira. Ba mu gaañoo nag ba pare, Umu Salama dafay wax ni ba mu gaañoo, mbir mi yonent bi dafa ñëw, moom mu ne man déggoon na yonent bi wax: maa min musiba min muslim yusibuhu musiba fa yaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati hadihi wa axluf li fiha xayran minha illa axlafahu llahu xayran minha. Mu ne moom dafa déggoon yonent bi di wax ni benn mu jullit du ko dal musiba mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni, Yàlla na ma fay tuyaaba ci sama musiba bi, nga remplacer ma ko lu ko gën, lu dul ni Yàlla dina ko remplacer lu gën. Mu ne ba Abu Salama gaañoo nag, ma ne ayu muslimin xayrun min Abu Salama? Kan ci jullit ñi, ayu muslimin, kan ci jullit ñi moo gën Abu Salama? Mu ne amul, amul. Romboon na fii ñoom ñaar li doxal seen diggante ci bëggee. Romboon na fii ba mu romboon ni ba Abu Salama gàddaayee, bàyyi ko moom ak doomam, mu ne moom chaque jour mu ngi doon dem Abtah.
Di jooy, di jooy, di jooy ba mu toll at muy jooy jëkkëram. Aha, mu ne Umu Salama, mu ne ba ma déggee loolu, déggoon naa ko ba Abu Salama gaañoo nag, ma ne ah, kan moo gën jullit, ban jullit moo gën Abu Salama? Mu ne waaye ma wax ko, ma wax ko. Ñu ba iddam jeexee, ba mu tënjee ba mu jeex, yonent bi ñëw daal di koy labat. Xam nga yonent moom moo gën Abu Salama. Beneen mbir bi mooy ni moom day wax ni ba Abu Salama gaañoo, dafa ni garibun fi ardi al ghurba, ki gaañu nii de ku sori la dëkkam, mooy Makka mooy seen dëkk, mooy ni dee na ci àll bi. Mu ne la abkiyannahu bukaan yutahaddathu anhu, naa ko jooy jooy joo xam ñëpp koy nettali, naa ko jooy jooy joo métti. Mooy ni soxna si bëgg na borom këram, naa ko jooy. Mu ne am benn ku jigéen, fa jaat imraa min as-said, kenn ku jigéen koo xam ne mu ngi dëkk ci Awaali Madina. Boo demee daa am quartier yu tuddee Awaali Madina, al Awaali la wa Saafila, fu kawee fee ak fii. Mu ne am ku jigéen ku jigéen ci as-Said, mooy fu gën a kawe ci Madina, di ñëw pour li tusidani, pour jooyle ma. Loolu dafa amoon ci arab yi, ku jàng seen ash'aar xam na loole, dafa dañ lay jooy jooyle. Ba mu ñëwee pour jooyle ma, yonent bi daal di koy gis, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolu ci ay nettali. Yonent bi ne kookee: aturidina, ndax da nga bëgg an tudxili alcheytan min beytin axrajahu llahu minhu talaata marrat aw marratain. Yonent bi ne ku jigéen kookee ñëw bëgg a jooyle Umu Salama, ne koy ndax yow da ngaa bëgg a duggal seytaane ci kër goo xamante ni Yàlla génne woon na ko foofu? Mu ne ba mu waxee loolu, yonent ba mu waxee loolu, ma bañ a ma noppi, bàyyi jooy bi, bàyyi jooy. Umu Salama, dañuy wax ci téere siira yi nii yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu yónnee ci moom pour ñaan ko, Umu Salama dafa tontu yonent bi ci ñetti mbir, ñetti kàddu, ñetti baat. Benn bi da ko wax ni: ah, man de dama nekk jigéen goo xam ne dama am ay doom, dama am njaboot. Boobee am na doom Salama. Salama romboon na fii ba muy hijra, moom la baayam jëloon ba mu ko tegee ci Abu Salama, moom la tegoon ba mu ko tegee moom Umu Salama ci waruwaay wi, doom jooju la jëloon ne ko mu fob ko dugal ko ci biir. Amoon na doom bu tudd Salama, am doom bu tudd Omar, mu ñaari góor, am doom bu tudd Zeynab, am doom bu tudd Durra, Durratu, ñu ñeent. Mu ne ko man nag dama am njaboot, inni imraatun musbiya, dama am ay sibyaan, ay doom, muy benn. Ñaareel bi, inni imraatun gayura, dama fiir torop, dama fiir. Aha. Ñeenteel bi, ñetteel bi, mu ne ko te tamit awma kenn koo xamante ni mooy sama kilifa, wali bu ma mën a maye fii. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu waxee loolu, yonent ne ko amma fiir bi nag, amma fiir bi dinaa ñaan Yàlla mu jëlee ko ci yow, dinaa ñaan Yàlla mu jëlee ko ci yow. Ñaareel bi mu ne amma doom yi nag, fa sa yakfihimullah, fa sa yakfihimullah, Yàlla dina leen doy. Mu ne Yàlla du leen sànk, Yàlla du leen sànk. Mu ne amma li nga ne amoo ku lay maye, amoo kilifa, mu ne ko laysa ahadun min awliyaika shahidan kaana aw gaiban yakrahuni, amoo benn ci sa mbokk yi ku ma bañ. Ci loolu ci lañuy wax ni borom xam wute kan moo ko mayee. Ñi ne doomam bu tudd Omar moo ko mayee. Ibnu Qayyim mu ne loolu wérul, ndax kookee boobee 3 at la am. Aha, Ibnu Hajar mu ne lu gën a wér daal mooy doomam bi tudd Salama moo ko may yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu may ko yonant bi. Ummu Salama nag dafa nekk jigéen goo xamante ni dafa amoon ay fadail, ay ngëneel ak ay qualité. Bokk na ci yenn ngëneel yi, jigéen ku muusoon la, boom xel. Gis nga soxna yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, soxla gu ñu mënta am, lu ñu bëggoon di sàkku ci yonant bi, ñoom ñëpp ci moom la ñuy dem, moom moo koy wax, moom Umu Salama. Moo tax moo leen lu soxla gu ñu am wala lu ñuy joytu, ci moom la ñuy dem, moom mooy dem ci yonant bi wax ko. Umu Salama. Bokk na liy wane ni dina ñëw ci ñun ci kanam tuuti, wala bokk ci mu jëntal téere bi, Ci sulh al-Hudaybiya, sulh al-Hudaybiya mooy di doxoon diggante yonent bi ak yéeféer ba ñu dëppoo ni yonent bi dafay delluwaat Medina, at bii du dem umra, at bii di ñëw mu umra. Yonent yi ba loolu amee, yéeféer ne dee dàkk, moom du dem Makka. Yonent bi d'accord ak ñoom. Yonent bi dafa waxoon saxaaba yi bu boobee nañu watu ren di seen gàtt yu ñu indi woon. Ñoom ñu saxaaba yi daal loolee métti diisoon ci ñoom, ñu yéexantu yéexantu. Yonent ba mu demee ci Umu Salama, Umu Salama mu wax ak moom ci loole. Umu Salama dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: génnal nga def loole, bul wax ak kenn, génnal rek nga def ko, génnal rek nga def ko. Ba yonent bi génnee def ko rek, saxaaba yëpp topp ko def ko. Mu nekk kon jigéen bu muus, jigéen bu muus. Yàlla da ko mayoon tamit taar, taar boo xamante ni Yàlla da ko mayoon. Moo tax dañuy nett ni Aïcha, suñu yaay Aïcha, dafay wax ni: lamma tazawaja nabi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Salama xasintu xuznan shadida lima kaana yuzkar min jamaliha. Mu ne dafa ma tiis tiis bu métti, muy ma triste ndax liñ doon wax ci moom, rafetaay gi mu rafet, rafetaay gi mu rafet. Mu ne ba ma ko gisee nag mbir bi gën a tar. Mu ne ndax ba ma ko gisee taar gi mu am moo foofu liñ doon wax, mu doon wax. Yii ay qualité la ci moom Umu Salama. Umu Salama nag radiyallahu taala anha mu ngi gaañu. Borom xam-xam day wutee ci ban at la gaañu. Ñii ñu ne 61, ñi ne ginnaaw gàddaay gi, mooy 61 at ginnaaw gàddaay gi, 60 at, 61, ñii ne 62, juróom, ñii ne 61, ñii ne 62 baadal hijra ci la gaañu moom. Moom mooy axiru azwaaji nabi sa sallam mawtan, moom mujje gaañu ci soxna yonent yi. Bu ñu la waxee ku mujje gaañu ci soxna yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, neel Umu Salama. Boroom xam-xam yi taraajim ak siyar nee nañu ba muy gaañu mu amoon 90 sana, 90 sana, mag na, am na 90, 90 ans, 90 at moom Umu Salama. Aha, leer na de mbokk jullit ñi, ah leer na de. Ñu ne mu ngi gaañu 61, ci la gaañu, ah ci la gaañu moom, loolu la ñenn ñi wax, ci la gaañu 61, ñenn ñu ne 62 la gaañu, mooy 61, 61, ñi ne 62. Moom moo mujje gaañu ci soxna si yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Umu Salama. Ñu ne mu ngi amoon 90 sana, mooy 70, 90 at, 90 at mooy 90 ans. Umu Salama, leer na de mbokk yi. Ah, kii mooy Umu Salama. Umu Salama nag ba ko yonent bi takkee, néegu Zeynab bint Xuzayma fa la dëkk. Ginnaaw mu ko takk, ginnaaw gi kaw ko faatu, fa la ko dëkkal moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Leer na de. Ah, ginnaaw loole mu ne wa binti Jahshin, mu ne ginnaaw loole nag yonent bi takk na kii di bint Jahsh, mooy Zeynab bint Jahsh. Zeynab bint Jahsh moom ak Abdullah ibn Jahsh ñoo bokk baay. Leer na de. Zeynab bint Jahsh nag borom xam-xam dañoo werante kañ la ko yonent bi takk, ci ban at. Ñii ne nañu ci ñeenteelu at bi la, ñii ne nañ ci ñeenteelu at bi la ko takk, ci ñeenteelu at bi la ko takk. Ñii ne ci ñetteelu at bi la ko takk, ñii ne ci juróomeelu at bi la ko takk moom Zeynab. Zeynab bint Jahsh nag, laata yonent bi di ko takk, borom këram moom moo doon Zeyd ibn Harisa, Zeyd ibn Harisa, Zeyd ibn Harisa. Zeynab bint Jahsh Doomu bàjjanu yonant bi la. Doomu bàjjan mu gën a jege jabar soxna yonant bi yëpp, ku ci gën a jege yonant bi ci deret moom la. Ak kan? Am na kuñ ci tuddoon? Tax tuddoon nañ fi kenn ne kii ak Zeynab ak keneen ku ñu nar a tudd, ñu ci namoon Zeynab. Waxoon nañu kii moo gën a bokkoo ak mbokk, nekk mbokk ci yonant bi ci soxnam yëpp, moom ak kii ku ñu nar a tudd, ku ñu naan tudd, ñu ci namoon Zeynab. Mais am na kenn ku ñu tuddoon ci lu jiitu. Ah, laa la, am na ku ñu fi, ah, Sawda. Sawda, tudd nañ fi Sawda. Ah, Zeynab moo gën a jege. Zeynab ndeyam bàjjan la, mooy Umayma bint Abdul Muttalib, Umaymatu bint Abd al Muttalib. Kooku bàjjan la ci kan? Ci yonant bi, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Kooku mooy ndeyu Zeynab bint Jahsh. Zeynab bii nag, mbokk jullit ñi, laata yonant bi di ko denc, Zeyd ibn Xaaritha moo ko doon denc. Zeyd ibn Xaaritha, ñun ñëpp xam nañ ko, romboon na fii du bari. Moom yonant bi alayhi salaatu salaam moo de ko defoon, moo ko doomu woon, moo ko doomoo woon. Li ñu tuddee tabanni ci arab, français tuddee ko adopté. Ba nit ñi bu njëkk Zeyd ibn Muhammad lañ ko doon woowee, Zeyd ibn Muhammad. Ah, Zeyd boobee nag, ba mu dencee Zeynab, ay coow doon na am seen diggante, ba mu ñëw sax ci yonante bi di joytu soxnaam, bëgg ko sax wàcc. Yonante ne ko: ittaqillah, amsik zawjak wattaqillah, amsik zawjak wattaqillah, tee sa soxna nga ragal Yàlla. Ñu am coow. Waaye nag Yàlla dafa am leen lu mu namoon, muy atte bu wees. Yàlla dafa namoon yëkkati atte ban? Atte tabanni, mooy doomu nit, doomu nit. Yàlla dafa bëggoon loole dañ ca loole ba Zeynab wàccee kii di, Zeyd wàccee kii di soxnam jooju di Zeynab bint Jahsh, ba iddam jeex, Yàlla wax yonante bi na ko takk. Walamma qada Zaydu minha watara zawwajnaakaha, zawwajnaakaha. Yàlla mu ne ba kee demee ba nga xamante ni aajo gi mu amoon ci soxna si jeex na, qada mooy tallaqa, zawwajnaakaha, ñun Yàlla, ñun Yàlla ñoo la ko may. Moo tax Zeynab te doon puukare woo ci ak ñeneen bu ñuy puukare ñoom jigéen ñi. Loolu lu muy wane mooy lan? Loolee la bas bi kenn du ci damm jigéen ñi, ñu toog aaw beeg ñaareel beeg ñetteel beeg ñeenteel, ku ne di wan lu mu am loo keneen ki amul. Loolee dafa nekk mbiru jigéen, mbiru jigéen, kenn mënu ko dindi ci ñoom. Ah, soxna yonent bi alayhi salaatu salaam bu ñu doon dañee, moom lu mu doon puukaree seen kaw mooy ni dana wax: zawajakunna ahalikunna, yéen seeni ay wayjur, seen waa kër ñoo leen maye. Wa zawwajani llahu min fawqi sab'i samawat, man Yàlla mooma may sama borom kër muy yonent bi salawaatu rabbi salaam ci kaw asamaan juróom-ñaar, ci kaw asamaan juróom-ñaar. Loolee nag benn la loo xamante da ko am, keneen amu ko, ko doon puukaree. Zeynab bint Jahsh dafa nekk koo xamante ni bokkoon na soxna yi yonent bi gën a bëgg. Moo tax Aïcha danoo wax ni: wa kaanat hiya allati tusaamini, moom moo doon concurrence ak moom man ci soxna yonent bi yëpp, ci manzila, ci place bi ñu am ci yonent bi ak bëgg rek moom ñoom ñaar. Waaye ànd ak loolee yëpp, subhanallah, ànd ak loolee yëpp, ba qissatu al ifk ñëwee, dina ñëw ci kanam, ba ñu sosalee Aïcha loo xamante ni sori na ko moom diineem, ànd ak wujj gi lu muy metti yëpp, diineem moo ko téeboo sosalul Aïcha. Diineem mooy ne yow ku jigéen ki di wujjeeg keneen, lu mu metti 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 metti, wujje gi tàng seen diggante, bu mu tax nga waxal ko loo xamante ni nekkul ci moom, bu mu tax nga def ko loo xamante ni yelloo ko, lu mu metti metti. Ndax nag gannaaw lépp diine. Moo tax Aïcha moo wax Muy tagg Aïcha, muy tagg soxna si, mu ne ni ma raaytu imraatan qat, mu ne musuma gis jigéen xayran fi diin min Zeynab, musuma gis jigéen boo xam ne amee na diine comme Zeynab. Bu jëm lay wax de, bu jëm lay wax. Ma raaytu imraatan qat xayran fi diin min Zeynab wa atqaa lillah, wa atqaa lillah, ku gën a ragal Yàlla, wa asdaqa xadiisan, ku gën a dëggu ci waxam, asdaq, wa awsala lirrahim, ku gën a mën a jokk mbokk, jokk mbokk, wa acdama sadaqatan, ku gën a bëri lu muy sarxe, wa ashadd ibtidalan li nafsiha fi ma yatasaddaqu, fi alladi yatasaddaqu bihi lillah wa yataqarrabu bihi ila Allahi taala. Mu ne musuma gis jigéen boo xamante ni moo ëpp diine que Zeynab, gën ko ragal Yàlla, gën ko dëggu ci wax, gën ko mën a jox jokk mbokk, waaye ëpp ko lu muy saraxe, waaye gën a toroxal boppam ci li muy jaamu Yàlla yëpp, waaye du gis boppam, day toroxal boppam ci loolu. Ibtidaal, ibtidaal. Mu ne rek ma ada surata xidda, lenn rek moo ci nekk, mooy ni dafa ànd nag, dafa tàngoon, dafa tàngoon. Loolu moo lay wan ni nit ki mën na nekk min awliya illah, waaye mu am loo, mu am yenn gàkk-gàkk, xidda mooy tàng wala yu mel noonu. Waaye yemu foofu, mu ne wa tusriu fiha ila al fay, waaye li mu tàng-tàng yëpp day gaaw a dellu si, day gaaw a dellu si, li muy tàng yëpp day gaaw a dellu si. Lii jigéen moo koy seede ci wujjam. Lii xam nga ñii moom duñu jël ay mbarto di dóorante, ah, wala di gàjjanteeg di matt ay tuñ ba muy dagg ñu yóbbu hôpital CTO ak yu ni mel. Ah, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla fu mu nekk, ragal Yàlla mooy tax gis nga noonu ñii duñu ay noonu, ay wujju lañ nag, mais noonu sax laa la wax, bu ragal Yàlla moo gën fuuf fuuf àndandoo bu ragalul Yàlla. Parce que noonu bu ragalee Yàlla du wax ci yow wala mu def ci yow loo xamante ni neexul borom bi subhanahu wa taala. Yi nag darsa la jàngale woo xamante ni ñun ñii yëpp, du jigéen ñi rek ne, ñun ñii ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel, mooy ñuy ragal Yàlla suñu diggante ak nit ñi. Wuute gu mënti am, jëlal ragal Yàlla mu nekk ñag boo xamante ni moo lay ñag bee doo jéggi dig bi ba tàbbi ci loo xamante ni nag ëllëg sa kanamu borom subhanahu wa taala da ko rëccu, da ko rëccu. Zeynab bint Jahsh bi mu ngi faatu ci atum 20 ginnaaw gàddaay yonant bi, sana al ashira, mooy ci xilaafatu Umar ibn Xattaab. Umar ibn Xattaab ci la gaay ba koy yonant bi di ko takk, mu ngi amoon 35 sana, 35 at la amoon ba ko yonant bi di takk, 35 at. Ba muy gaañu nag sana 20 la, mooy 20eelu at ginnaaw gàddaay bi. Boobee Umar ibn Xattaab moo nekkoon xalifa. Umar moo ko jullee, ñu suul ko Baqiya. Dañuy wax ko naqsh, xam nga naqsh mooy nit bu gaañoo, boobu lu ñu tuddee baag wala loolu ñuy teg néew jaag. Ku ñu njëkk a teg ci jaag mooy kii soxna si. Nit ñi xamuñu woon lool, jullit ñi teg néew ci kaw jaag boobee ñuy téye noonu, xamuñu ko woon. Moo tax bu ñu ne Zeynab bint Jahsh ba mu gaañoo, Omar mu ne bu kenn génn ànd ci ñu koy suuli, ñu dul rek ñi mu ñu daganoon di ko gis ba muy dund, mooy ñu ko jege ñaale na boobee amul ay jaag te jigéen la. Mooy ne xoolal nag mu ngi nekk néew, mais dañuy fegu ci loole. Asama ak jigéen boo xamante ni yaa ngi dund di lu wolof tudd lu wax rek, sa tànk mel ni barmalu maalo, yaa ngi fu ne, yaa ngi fay dugg, nii di la gis. Ku la ku dagan gis la, gis na la, ku dagan gis mu lay gis. Aha, ba mu waxee loole, ñu ne Asma bint Umays, soxna Abubakar, Asma bint Umays, jamono jooju soxna Ali la ci xilaafatu Omar. Asma bint Umays ne Omar ndax duñ ko defal boobee jaag boobee, parce que loolee da ko doon gis moom Asma ca Habasha, Éthiopie, ñoom dañ doon def loolu. Ñu defal ko Omar ne lii lu baax la, moom ñu teg ko ci nit ñëpp génn nag ànd ak moom, parce que léegi am na lu ko nëbb.
Ñu dem suuri ko moom Baqiya, muy Zeynab. Moom dañu njëkk a teg ci an-naash, moom Zeynab bint Jahsh moo njëkk gaañu ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ku mujj gaañu kan la? Umu Salama. Ki ci njëkk gaañu ci soxna yonent bi ginnaaw yonent bi moom la. Buñ la laajee ku njëkk gaañu ci soxna yonent bi ginnaaw yonent bi mooy Zeynab bint Jahsh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax: asraa kunna aw asrau kunna luxuqan bi atwalu kunna yadan. Dafa toog ak soxna mi, mu ne ku may njëkk fekk si yéen mooy ki njëkk gaañu ci yéen gi sama ginnaaw, ku may njëkk fekk si yéen mooy atwalu kunna yadan, ku gën a gudd ci yéen loxo, ki gën a gudd ci yéen loxo. Aïcha mu ne radiyallahu taala anha, mu ne ginnaaw gi yonent bi gaañoo salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dañ doon daje ci néegu kenn ci ñun. Mu ne namuddu aydiina natatawal, mu ne ñun ñëpp ñu tàllal suñu loxo teg ko ci miir bi di xool kan moo gën a gudd loxo, kan moo gën a gudd, parce que dégg nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii may njëkk fekk si yéen ñi soxna yi mooy ku gën a gudd loxo. Mu ne ñuy tàllal loxo yi di xool di gën a guddalante loxo. Mu ne wa Zeynab kaanat qasira, dafa gàttoon, walam takun atwalana, nekkul ku gënoon njool ci ñun. Mu ne ba mu gaañoo nag ñu xam ne yonent bi lu mu namoon salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci gën a gudd loxo mooy saraxe. Borom xam-xam ñu ne kaanat taamal bi yadiha wa tatasaddaq, day liggéey ak loxoom, loolee mu góob ci loolee loxoom mu koy saraxe. Loolu la yonent bi namm ci atwalu kunna yadan. Waadih ya shabab. Kii mooy Zeynab bint man Jahsh. Ginnaaw loolee nag mu ne wa baadaha al ahzaabu fasma wardudi. Defe naa lii ginnaaw kii bi, ginnaaw julli timis, ñu yeggale ko bi. Waaw mbokk yi, ñu continuer ci li ñu tàmbali woon. Gisoon nañu lii di yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk gi mu takk ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala Zeynab bint Jahsh. Mu ne nag ginnaaw loole mu ne summa badril mawidi. Ginnaaw loole lii am mooy badrul mawid. Badrul mawid mooy lan? Mbokk jullit ñi, ginnaaw xare boobe di xaswatu Uhud, xaswatu Uhud mooy xare Uhud. Bañ ca noppee, Abu Sufyaan ibn Harb moom mi jiite woon l'armée waa Makka, moom mi jiite woon l'armée waa Makka yi ñëwoon ci Madina jaamaarloog yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Abu Sufyaan ginnaaw loolee dafa yuuxu bala ñuy dem, dafa yuuxu yëkkati baatam ca kaw ne maw'idukum wa iyyaana al-aam al-qaabil bi Badrin. Dafa yëkkati baatam ne leen maa ngi leen di jox rendez-vous, ñun ak yéen am nañu rendez-vous, am nañu ndaje al-aam al-qaabil, déwén, bi Badr, ci Badr, ci Badr. Moo ni li ñu leen defoon Badr ba tey noppiwul di sax-saxal seeni xol. Ate nag Badr moom dañ leen ndermal ba ñu daanu rek detteelu. Place bi ñu amoon ci arab yi nërmelu tamit, ñu rey kàngam yi fa nekkoon ñëpp, ñëpp ñu ñëwoon ca Badr ñu faagaagal leen. Waaw, diine gi nga xamante ni nag bëgguñu woon mu jëm kanam, Yàlla ca bis boobee Yàlla may ko doole boo xamante ni ba jot Yàlla tey jii kenn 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 ci doomu aadama yi ba ci mbindaafu ni mënul rocc doole boobee. Mu ne leen nag maw'idukum wa iyyaana al-aam al-qaabil bi Badrin, suñu rendez-vous ak yéen daal nañ joxante ndaje déwén fële ca Badr.
Muy mu wax loole. Ba mu waxee loole nag, ca déwén sa ci weeru Shaabaan, mooy weeru baraxlu laata ñuy koor. Ñenn ñi ne déedéet, ci zil qaadati, mooy weer bi jiitu weeru tabaski, mooy weer gi ñu nekk nii ñun ji, ci atum ñeenteel bi. Imma borom xam day wuute kañ la woon. Ñii ñu ngi mu am ci Shaabaan, mooy weeru baraxlu ci atum ñeenteel bi. Ñii ñu ne mu ngi am ci weer bi nga xamante ni mooy weer bi ñëw laata kori, laata tabaski, mooy weer gi ñu nekk nii. Ci loolee nag Abu Sufyaan génn ànd ak 2000 ay nit, l'armée bu mag, 2000 nit nekk ci l'armée boobu mu génn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na moom it ànd ak lu toll 1100, 1500, 1100 ak ñaar ak 500, 1500 ci ay soldat moom it itam. Yonent bi ñëw ba Badar foofee. Badar romb na. Badar mooy lan? Badar waxoon nañu ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ tur dëkk la, muy ne am na foofee ba tey. Ñeen ñu ne teen ñu nekk ci dëkk boobu, ñeen ñu ne benn nit lañ ko tuddee. Badar foofu tamit dafa nekkoon marché bu mag, arab yi di fa daje. Moo tax saxaaba bii yoon ba ñuy génn dañu ànd ak ay marchandises yóbbaale. Ñu ñëw Badar, yonent bi ñëw ci Badar di négani waajal, moo ko jox rendez-vous, mu koy négani moom ak l'armée. Abu Sufyaan génn moom it ak l'armée, ñu ngi toll ci 2000 ci ay soldat, alfaani, 2000. Mu ngi ñëw moom, waaye comme waxoon nañ ko fii lu bare, yonent bi day wax nusirtu bi ru'bi masirata shahri, mooy ni Yàlla bokk na ci li muy dimbalee yonent bi mooy day tiital, day sa tàbbil ci xolu noonu bi yonent bi ak tiitaange bu mag. Gis nga li romboon léegi mooy Bani Nadir, yahud yooyu nekkoon Madina, ba leen yonent bi waree ndar képp leen, Yàlla dafa def seen xol yi tiitaange gu mag a mag a mag a mag gu mag a mag. Abu Sufyaan tamit muy ñëw di ñëw ba benn dëkk bu ñu tuddee Marri Zahran, Marr Zahran. Ba mu ñëwee ba foofee, tiit gi Yàlla tàbbi ci moom, tiit gu mag a mag ci xol bi, mu tiit. Mu ne ñi mu àndaloon, waaye nañu dëpp daal, ndax at gii daal, at gii ñu nekk atu bekkoor la, amu cat bi atu bekkoor la, te daal nañu xaar ba déwén mu nekk at boo xamante ni day naat, ñu soogay génn. Boobee tiit na, boobee tiit na. Ci la ñu dëpp ñoom dellu Màkka. Yonent bi toog foofu nag lu tolloog samaniyata ayyaam, tolloog 8 fan, toog ko fële ca Badar di xaar, di xaar. Ci laat ci jamono jooju nag saxaaba yi marchandise yu ñu indi woon jaay nañ ko ci marché foofee ba am ci bénéfice bu mag. Yonent bi daal di dëppaat, amul xeex, amul xeex. Wala ya shabab, lii mooy Badr al mawid. Mu ne wa baada al ahzab. Allahu akbar. Ginnaaw loolee nag mu amat beneen xare yu mag. Am na xare yu mag yu romb, romb nañu Badar. Wax nañu ni gazawaatu nabi, xare yonent bi mën nañ ko xaaj ci ñaar: xare yu mag yi dañ ci al gazawaat al kubra, romb na ci Badr, moo ci gën a mag. Badr al kubra, xare Badr bu mag bi romb na. Uhud romb na, romb na lan? Banu Qaynuqa romb na, Banu Nadir romb na tey jii, ak nag léegi gazwatu al ahzab. Bii xare mbokk dafa am ay tur yu ñu ko tuddee. Dañ koy tuddee gazwatul ahzab. Yaxsabuuna al ahzaba lam yadhabu, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran, surtout ahzab. Surtout ahzab commencé tàmbali bi yëpp ci lii lay wax taqriban, ci yii lay wax. Gazwatul ahzab, li lañu tuddee gazwatul ahzab. Loolu day dellu rek ci bu ñu xamee sabab bi. Gazwatul ahzab Day dellu rek bu ñu xamee sabab bi. Sabab bi mooy lan? Sabab bi mooy romboon nañ ni yahud Bani Nadir yi nekkoon Madina, Banu Nadir yi nekkoon Madina, romboon nag ni yonent bi alayhi salaatu salaam da leen génne, da leen génne biir Madina, génne leen ñu génn ak seeni alal yëpp ba mu des nag seeni arme silah di ko bàyyi foofu. Ba ñu leen génnee, romboon na ni ñenn ci ñoom dañoo dem Xaybar, seen kàngam yu mag yi, ñenn ci ñoom dem Sham. Kàngam yooyu nag bokk na ci Huyay ibn Akhtab, kooku mooy baayu Safiya, bokk na ci. Bokkoon na ci Salaam ibn Mishkam, loolu kooku romboon na fi. Salaam ibn Mishkam, ñi ñooy a'immatu kufr. Salaam ibn Mishkam, gis nga ay yi ñëw di wax ci yahudi ak yooyu, ñii lañ ci nam. Ñii ay ñëw di wax yahudi, wax nañ la wax nga yow, ñii lañ ci nam. Tur yi Salaam ibn Mishkam. Bokk na ci Kinaana ibn Rabi', Kinaana ibn Rabi' ibn Rabi'. Bokk na ci Salaam ibn Xuqayq. Ñii ñooy a'immatu kufr yu gën a mag ci yahudi Banu Nadir. Ñii ñu ngi woon Xaybar ñoom. Ba ñu demee Xaybar, waa Xaybar dañ leen màggal. Xaybar dina ñëw, yahudi nekk Xaybar day ñëw am asaabi day ñëw. Ñii daal ñoo def seen délégation dem Makka ci Quraysh, dem ci Abu Sufyaan, moo yore léegi mbiri fële ci Makka. Ñu dem ci moom ak njiitu waa Makka, yuharridunahum ala muqatalati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di leen xiirtal, dina xëppatal ci lan? Ci ñu jóg dal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ngi dem foofee di wax ne Abu Sufyaan waa Quraysh, waaye doo leen dal ci waaw kaw waa ji. Ñu waxee ñoom, xëppatal leen ci loolee ba ñooñu d'accord ci loole. Ñooñu d'accord ne, ah, Abu Sufyaan d'accord ci loole, d'accord ci loole. Yamuñu ci loolee, Abu Sufyaan nag laaj leen bu yéen waa Quraysh, waaw, yéen am ngeen xam-xam, lakum ilmun bil kitaabi al awwal, téere yi jiitu woon mooy Tawraat ak yooyu, xam ngeen ko yéen, ndax ñun ñoo nekk ci dëgg wala Muhammad? Ñoom ñu ne déedéet, yéen a nekk ci dëgg, seen diine moo gën diine. Alam tara ila alladina utu nasiban min alkitabi yuminuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lilladina kafaru haulai ahda min alladina amanu sabila. Yàlla loolu lay wax ci aaya boobu. Loolu mooy aaya boobu, loolu mooy sababu nuzul aaya boobu. Mooy dañ leen laaj, Abu Sufyaan moo leen laaj, waaw, ñun ak ñeneen ak Muhammad salawaatu rabbi wa salaam, kan moo gën diine? Ñoom ci seen caay-caay, wallahi alladi laa ilaha illa hu, ñoo gën a xam ne yonante moo nekk ci diine bu baax. Ay cëpp caay-caay, ñoom ñu ne déedéet, yéen a gën a baax diine. Loolu la Yàlla di wax ne xanaa dooma xabaare ñi nga xamante ni jox nañ leen lenn ci xam-xamu téere. Kuñ jox xam-xamu téere, lan nga war a nekk? Shahid, mooy da nga war a nekk seede. Seede nga war a nekk. Képp ku am xam-xam da nga war a nekk seede boo xamante ni ñoom ñooy shuhada. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ci ay an wa man yuti llaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqin wa shuhada. Borom xam-xam yi dañuy wax ni shuhada yooyu Yàlla wax ni ñooy seede yi, ñeen ci wax ñaari wax. Ñeen ñi mooy ñu dee ci xare, loolu moo amul niqaas, amul werante. Ñeen ñu ne ñooy borom xam-xam yi, ndax borom xam-xam yi shuhada Allah fil ard, ñoom ñooy seede Yàlla ci kaw suuf. Moo ni képp ku Yàlla may xam-xam da nga war a ragal Yàlla, xam-xam boobee nga ci wax dëgg. Mais ñii ay saay-saay lañu. Ba leen Abu Sufyaan ak waa Makka waxee ñu ne ñu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, kan moo gën diine? Ñu ne yéen a gën. Yuminuuna bil jibti wa taaxut, dañuy gëm njabar ak xërëm ak yu ni mel. Ñuy wax ñi gëm, ñu weddi naa leen haulaay ahda min alladina amanu sabila, ñii yéen a gën a jub yoon, gën a jub diine ka ñi gëm. Allahu akbar. Ulaika alladina laanahum allah, ñii la Yàlla rëbb. Ila axiri al aya. Aha, ba ñu waxee loolu, léegi am nañu ni Abu Sufyaan ak Quraysh dinañ dal ci yonante. Yemuñu foofu, ñu dem ci Ghatafan, muy xabila bu mag a mag a mag, ku mag Wax ak ñoom, ñooñu d'accord. Yamuñu ci yoon, ñu dem ci Bani Sulaym, ñooñu d'accord. Ñu dem ci Ahabish, ñooñu d'accord. Bani Kinaana, Bani Murra, Ashja, Bani Asad, jëm ñu bare bare ñu dem ci ñoom, ñooñu ñëpp d'accord. Ñooñu ñëpp d'accord. Génne l'armée bu mag a mag. L'armée bi mat na 10,000 muqaatil. 10,000 mooy 10,000 ay soldats, mooy 10 000. Ana korte ñëwu tey, 10 000 soldats ñu génne leen, 10,000. La ilaha illallah. 10,000, 10,000. Génne ay gëléem yu bare bare, bu ma juumul 1000 bair wala 3000 bair, génne ko. Ay fas yu bare bare génne ko, muy l'armée bu bare bare bare, génne ko ngir ñëw Madina. Yamu ci loolu, ñu dem ci yahud Bani Qurayza. Bani Qurayza ñooñu dina ñëw, loolu dina ñëw. Ne leen li doxoon seen diggante ak dëppoo gi doxoon seen diggante ak yonent bi, yonent bi nañ ko fecc kóllëre gi doxoon. Ba yonent ba mu ñëwee, waxoon nañ ni am na lu ñu bindoon, saxiifa bu ñu bindoon, bu mu bindoon, mooy téere gi mu bindoon, mu nekk ñeel yahud yi nekk biir Madina yëpp, waaye mushrikiin ak jullit ñi, ku nekk xam say àq ak say yelleef, ñu dëppoo ci. Ñi ko njëkk a fecc mooy Banu Nadir. Ñii ñoom it ñu demati ci Bani Qurayza ne leen fecc leen loolu, ñooñu fecc loolu. Waaw, l'armée boobee nag di ñëw, yonent bi yëg ni ah, ñii ñu ngi ñëw, ñu indil ko xabar ne ko mu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, muy armée bu mag a mag a mag. Ci loolee yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bokk yonent bi sonn na de ci dundam. Ah, looloo tax man ak yow ak keneen ñu war a ragal Yàlla nag, te ci sunna si yonent bi, xam ni du ay ndox mu sedd moo ko yeggal ci ñun, waaye coono, ay deret yu ñu tuur, ay bët yu ñu luqi, ay cër yu ñu dagg ci ay góor ak jigéen ba mu yegg si ñun. War ñu nekk ay coono, dañu war a téye ci diine bi. Lu ci jiitu nag mooy yittewoo jàng diine bi. Temps bi may def man ak yow ci portable bi, wallahi bu ko defoon ci téere bi Yàlla bi ba sunna yonent bi, am ci lu bare bare bare. Groupe yi ñu bokk, groupe xaw ma lan, groupe xaw ma lan, groupe yooyu buñ ko wàññi woon, dañuy wàññi lu bari suñu temps def ko ci. Saxaaba yi, yonent bi salawaatu rabbi wa salaam, saxaaba yi buñ nekkoon ci yi ñu nekk nii, lii ay grand place rek la. Groupe yii nii xew nii mooy grand place yu bees. Kon paa yi ñu doon toogee ci grand place di dem yeeg di waxtaan, ñi teg ci wetu géej bi am ay mool yi di toog fa di waxtaan, noonu la ñu amee ñun ay grand place yu bees, mooy portable yi. Fa lañ nekk di wax. Buñ ko jëloon mokkal ko téere Yàlla bi, jàng ci tafsir Alquran, mokkal ci hadis yonent bi, xam nu muy firi, jàng ci aqida, xam nu muy firi, jëfee ko. Waaye ku mën loo ci mën nga way saare ko kéem lu la Yàlla may. Islam kon bokk dinañ mucc ci yu bari, dinañ mucc ci yu bari. Waaye buñ ko deful nag, ci la benn xas bu ñëw, mooy ni nooni guerre ñu ñun léegi dañuy daw, au lieu ñuy dem di attaquer, ñun ñooy daw. Dañuy dugg ba suñu kër yi, yàq doom yi, yàq soxna yi, jox leen yeneen xalaat yi, bal yàq la yow mi nga am yeneen xalaat yi ak yeneen doxalin. Yaa ngi wax ak koo war ta wax, moo xam góor la wala jigéen, ngay wax ak moom. Waxante dëgg rek, bokk jullit bi. Waaw, dañuy waxante dëgg rek. Yaa ngi xool mbir yoo xamante ni amul njariñ, émission yoo xamante jigéen bu koy def yaramu neen la def presque nga koy xool, muy wax ay politique ak i ay attentat ak i ay manifestation, ngay ne xool ne information ngay am. Te démb ak barki démb mel woon noonu de. Dañu waxante dëgg rek. Man leen di xadaf ila lan moo xew ba nga mel nii? Démb ak barki démb ñi la xamoon 20 ans, 20 at ci ginnaaw, xamee wuñ la woon nii. Wax tey lan moo xew léegi? Lan moo fi xew léegi? Lan moo xew? Mooy ni nandalu ci Alxuraan ak sunna moo des ci ñoom. Boo ci nandalu woon nag, leneen ngay nandalu. Dañu waxante dëgg rek, boo ko jullit, boo ci nandalu woon, leneen ngay nandalu. Waaw, yaa ngi ci information yi. Ni ñu amee benn assiduité, mooy xër ci topp information yi, xam lu xew tey jii ci bis bi yëpp. Buñ ci xeroon pour xam ñetti hadis lu muy tekki, lii mooy miraasu yonent bi alayhi salaatu salaam. Xoolal ay deret ñuy tuur, ay deret ñuy tuur. Ñaar depuis yonent duggee Medina ba tey, muy 4 at rek lañu gisoo. Ñaata ci ay rasul, ñaata? Da nga naan waaw, est-ce que romb na ko ñetti fa ñetti weer yoo xam ne mu ngi ci jàmm? Noonu di pexeel, Di ci rey ay saxaaba, gaañ nañ ko ci yu mel noonu. Mbokk, kon est-ce que yell na ci man ak yow ñu yaafuse ni ñu yaafuse? Nañu wax ne dëgg rek mbokk, man ak yow tàmbale ci man ni ñu yaafuse nii ci l'islam, est-ce que yell na? Te ku ne ci ñun buñ ne ku bëgg yonante nga yëkkati sa loxo, waxuñu ne du dëgg de, dëgg la, waaye nag bëgg dëgg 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 des nañu xam mooy lan. Nañu wax ne dëgg rek mbokk, nañu wax ne dëgg rek. Almuhim, ñoom daal ñëw leen seen armée, l'armée boobu di ñëw. Loolee tax ñu tuddee ko al ahzab, mooy mbooloo yu bari yooyu ñëw dajewoon, ñu dajewoon. Dañ koy tuddee xaswatu xandaq. Xandaq, waaw, li tax ñu tuddee xaswatu xandaq mooy ni mbokk jullit ñi, Madina ci jamono jooju nu mu bindee woon, ci benn côté rek la nit mën a duggee Medina. Noonu bu ñëw pour ne day ñëw dugg biir Madina benn yoon rek, mooy ni Madina yëpp ay miir lañ ko defoon, wala mu nekk ay garabu tàndarma, garabu tàndarma boo xam ne du mën a dugg ba mu des ci côté Medina. Nii la mel. Kon nii lii yëpp mënoo ci duggee Medina, imma ay miir ñoo ci nekk wala ay garabu tàndarma ñoo ci nekk. Benn côté rek nga mën a dugg, mooy chamal, mooy seen bët gànnaar, foofee rek nga mën a duggee Medina. Waaw, léegi nag yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xam na ni l'armée bi ngi ñëw, ñii ñu ngi ñëwee nii Abu Sufyaan, ñee Gatafaan di ñëwee noonu. Ijaakum min fawqikum wa min asfala minkum, loolu lay tekki. Ñii nii lañuy dikkee, ñii ñëw dikkee na côté Uhud bi la Gatafaan di ñëwee, waa Makka jógee côté bële. Yonent bi nag di wax ak saxaaba yi, ñu xool nan la ñu war a def. Ci loolee ci yenn téere yi ñu ne Salmaanu Farisi, Salmaanu Farisi ne ko nañu gas ay pax, mooy xandaq. Loolu tubaab tuddee tranchée, mooy da ngay gas ay pax yu bari, ñi ñuy dugg ci di ñi war a guerre dugg ci nëbbatu. Ñu gas loolee ci côté boobu chamal fi ñu war a mën ñee mën a duggee, xam ne ay pax yu gànde la, gudd gudd ba nga xam ne nit du ci mën a dugg, ndax yaa ngi yore war waay, noo ci duggee, noo ci duggee. Ñu gas loole xandaq. Loolu arab yi xamuñu ko, moo tax Abu Sufyaan ñi bu ñu ñëwee gis loolu dañoo jom, ñu ne lii makida la, lii pexe la, complot bu kaay def. Ñu def loolee gas yoo pax yooyu jël na diir bu bari ci ñoom. Ñenn ci borom xam-xam yi nee jël na 6 fan, ñenn ne déedéet jël na 24 fan, ñenn ne jël na 25 fan, ñenn ne jël na shahr kaamil, weer ñu gas loolu. Dañuy gas a gas, dañuy xiif, du ñu am lu ñuy lekk na xiif. Benn bis dañoo gas ba ñëw te jëlee benn toj bu mag a mag a mag boo xam boo ci dóoree seen semi yi du toj. Ñu ñëw wax ko yonant bi, fekk yonant mu ngi takk biir bi ak ay xeer. Yonant moo ñëw jël seen yam, nee nañ ko dóor rek mu mel ni montagne suuf ak katib. Moo demee Mauritanie, montagne suuf yooyu nga gis noonu, jël yooyu xam ne mën na màbb nii, mbir bi yëpp màbb. Allahu akbar, allahu akbar. Ñu nekk ci loolee, dañuy bëccëg dañuy xëy suba teel mu sedd guy guy, ñuy gas loole di gas. Aha, ci loolee la ñu nekk ba ñee ñëw nag. Ñee ba ñu yegg see gis xandak boobu mënuñu dugg. Ñee wër nañ leen ndomb foofee te saxaabi foofu lu toll nag weer lëmp ñu foofu shahr muhaasara ñu nekk fa. Yonent bi nag mu ngi ñaan comme chaque jour rek, day ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ne di ñaan Yàlla mu jox leen ndam ñoom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ca loolee bu ñu nekkee noonu, kenn ci waa ñoom ñee mënuñu dugg si, yéeféer yi mënuñu dugg ndax pax yi nekk seen kanam. Aha, ci loolee ci la kenn ci waa Makka yi yéegoon fas Fawaaris, ñu benn groupe ku mel ni Amr ibn Wudd ak Ikrima ibn Abi Jahl ak mbooloo gis benn ruq boo xamante ni mën nañ ci jàll. Ñuy gas pax yi nii, ñu gis benn ruq porox ndol bu ñu mën a aw, ñu aw ci porox ndol bi nag jéggi ñëw ci saxaaba yi. Bu ñëwee ci saxaaba fi ñu nekk nag ak mbooloo ñoom yéeg seen fas rek. Amr ibn Wudd kookee xeexkat bu mag la, yéeféer kookee xeexkat bu mag la. Yow ma Badr ñëwoon na xeex, waaye dañ koo gaañ, looloo tax ñëwul woon Uhud. Kookee ñëw génn nag Wa talaba biraas, mu ne kan ci yéen moo ñeme génn wax saxaaba yi loolu. Ba mu waxee loolu, Ali ibn Abi Talib jóg ne moom. Bokk jullit ñi, Ali mooy bokk na ci ñu gën a baax, wallahi Ali ibn Abi Talib bokk na ci ñu gën a baax. Moo tax yàlla na ci ndongo daara bi mu jàng tudd Ali ibn Abi Talib, ñeneen saxaaba yi, waaye Ali moo tax moom day wax ni moom musul dafa ne man ashja'u naas ci jamono, dafa ne man ashja'u naas, kan moo gën a dëgër fit ci nit ñi? Nit ñi ne ko yow yaa gën a dëgër fit. Mu ne la, mu ne naam, man de musuma génn ak nit, xeex ak nit, jaamaroo ne lu ne rey naa ko, waaye ku gën a dëgër fit nag mooy Abu Bakar. Mu ne moo tax yow ma Badri ba ñu defee arish boobu romboon na ñu def benn mbaar, mu ne kenn sañul woon taxaw foofu ci mbaar bi ak yonant dul Abu Bakar moom rek. Ala kulli haal, Ali jug, yonant ne ko ijlis fa innahu Amr ibn Wudd, moo ko toogal, Amr ibn Wudd la, mooy danger bu mag, mën na la rey. Kookee waxaat ne kan mooy génn? Amr ibn Wudd, yéeféer boobu ne kan moo ñeme génn? Ali ibn Abi Talib jugaat, yonent ne ko toogal, ijlis fa innahu Amr ibn Wudd, mooy ni sa bakkan moo nekk sa xottu gerte. Ba muy ñettee yoon Ali jugaat, yonent bi ñaanal ko mu dem. Ba mu demee, Amr ibn Wudd ne ko man anta, yow yaay kan? Mu ne ko man may Ali ibn Abi Talib. Mu ne ko non, bugguma la rey, ndaxte sa baay kaana nadiman lii, sa baay muy Abu Talib. Boobu Amr ibn Wudd ñu ngi naan mu ngi am 90 sana, mag la, mais magu démb ak tey bokkul, dañoo dëgër. Léegi ku am 40 ans commencé am ay heure nekk lu ne. Aha, Amr ne ko bugguma la faagagal, bugguma la rey, ndax sa baay ak man ñoo doon toog di naan sàngara ak seen affaire yooyu ñu doon nadim, bugguma la rey dem. Ali ne ko walakinni uridu an aqtulaka. Ali ne ko mais man dama la bëgg a rey, dama la bëgg a rey. Mu wax wax, Ali ne ko dama la bëgg a rey. Mu ne Ali ne ko yow da nga doon wax ni ku la woo ci ñaari mbir yi nga fekk nga wuyu ko. Mu ne ko mooy lan? Ali ne ko wa ana ad'uka ila Allahi wa rasulihi wa ila al-islam, man maa ngi lay woo ci Yàlla ak yonante ak ci lislaam, nga dugg ci lislaam. Mu ne ko Amr ibn Wud ne ko laysa li xaajatun bi dalik, loolu soxlawuma ko. Ali ne ko ana ad'uka ila albiraz, nañu xeex. Ba mu waxee loolu, Amr ibn Wud wàcc ci fas bi mu yéegoon, rendi fas bi, dafa mer, rendi fas bi. Ba mu rendee fas bi, mu dem nag ci Ali. Ba mu demee ci Ali, mu dóor Ali, moom mu ko dóor ak jaasi Ali. Ali ni mu soloon ci bopp bi noonu, loolu daal di xar. Ba mu xare moom Ali dóor ko, jam ko fii la ko jam, diggante mbagg beeg lii nu tudd ah loos bi. Ali mu daanu. Ba mu daanee, ñëpp xam ne dee na, ñëpp kàbbar, allahu akbar, allahu akbar. Ñi mu àndaloon Ikrima ak yooyu, ñooñu daw jéggiwaat pax yi dem seen yoon, génnaat pax yi dem seen yoon. Ali ñëw ci yonent bi, ñu ne fa sharaqa wajhuhu, waj kalamu waj yonent bi di nay nay ndax kontaan, ndax kontaan. Ci loolee ñu ne nekk fële mënuñu dugg, jullit ñu nekk foofu ñu tiit. Naafiq yi commencé nag di wax, naafiq ñu ngi nekk tiit tiit ndax làmmiñ bu bëri boobu. Ñenn ci Banu Xaaris commencé ne yonente inna buyutana awra, ni suñu kër yi makshuufa, mooy amul lu koy protéger, bàyyi ñu ñu dellu sax suñu jigéen yeeg foofeek yu mel noonu, dañoo bëgg a daw rek. In yuriduuna illa firaara, bëgguñu lu dul daw. Naafiq yooyu, ñenn ci naafiq ne ah, kii moo ñu doon wax ni dañoo ubbi bilaadu Faris, dëkku yéeféer yi dañ ko ubbi, dinañ def ne tey jii ñu ngi ni kenn ci ñun sax mënul dem faj aajo ndax yéeféer yi, ndax yéen mooy ma waadana Allah wa rasuluhu illa gurura. Boo bay ñëw ci sura Ahzab. Ala kulli haal, ñu nekk ci loolu, yonent bi di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, jékki-jékki rek Yàlla indi benn ngelaw, ngelaw gu foor. Yàlla indi ngelaw gu foor, ngelaw bi dugg nag ci yéeféer fi ñu nekk noonu, seen taal yi ñu taaloon mu fay lépp, cin yi ñu taaloon mu këpp cin yi, tiital seen fas yi. Ba pare Yàlla wàcce ay malaaka, Malaaka yi commencé sànni si xolu yéeféeri ab tiit, ru'b, tiit bu mag noonu noonu ba ñu daw ngeen. Wa kafa allahu almuminina alqital wa kaana allahu qawiyan aziza, qawiyan aziza. Yàlla dimbali jullit ñi ba fekk leen ci lan ñu jaamaarloo, ñu jaamaarloo. Mooy ni jullit bi mooy ni al xikma wa baytul qasid min loolu loo ci jàngee mooy ni jullit bi jëlal sa bopp chaque jour rek nga wér ko ci borom subhanahu wa taala, jëlal sa bopp nga wér ko. Gis nga noon yi wax ji ñu la bañ, ñu la bëggul ndax sa diine lu ñu bari bari bari, bu ñu nekkoon adadu rimaal toll ni pepp suuf, ma dumta ma Allah, te fekk yaa ngi ànd ak Yàlla, bul tiit, bul tiit, awa ci lu Yàlla wax rek. Lakin nag iskaal bi yëpp mooy ni ndax am nga sixa boobu ci Yàlla, wóolu Yàlla, wóolu googee, ndax am nga ko. Te loolee nag laa yati an faraax, mënul ñëw rek nii nii, dafa am ay asbaab. Asbaab bi lu koy indi mooy taqwa Allahi azza wa jalla fi sir wal alan, boo nëbboo boo feeñee nga ragal Yàlla, muraqabatullah, muraqabatullah. Est ce que ni may ragalee Yàlla ci kanamu nit ñi, bu ma wéetee noonu laa ragalee Yàlla? Moo tax imam Shafii ne ashaddu al wara fi al wara fi sir. Al wara masalan Maguette Fall bu wéetee ak portable am bi nekk ci néeg, wa azlama alayhi leylu, guddi lëndëm, kenn gisu ko ku dul borom bi. Aha, ndax dina ci ragal Yàlla? Ndax dina ci ragal Yàlla? Li ñuy wax rek, benn waaye dafa tëj néegam, di bëgg a di def ay naka su noonu ci ay portable, jékki-jékki benn muus yëgal bunt bi rek mu tiit. Muus laa wax, muus yi mu tiit. Abdoulaye yaa ngi reetaan, muus bi moo ko tiital, mu tiit denc portable bi. Ak ba mu xamee ngi ni muus bi, mu ne waaye muus bi lay ragal, loolee nag yee ko ni nga muus bi nga moo lay tiital, asma ak Yàlla bi nga xamante ni la yaxibu anhu shay'un, amul lu koy du fàtt. Mooy nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla, nooy gi ñu nooy ci sunna, bañ a dëgër gi ñu bu ko tàmbalee ci man nag keneen ak keneen, bañ a lu ko indi yëpp mooy ñàkk jëfe sunna. Mais xoolal saxaaba yi, xoolal saxaaba yi. Ala kulli xaal, ñu ñaan Yàlla mu ne nag fasma, na nga déglu xasbu bi mu ngi xaswatu Xandaq. Borom xam ne day wutee kañ la, ñenn ñi mu ngi am ci asana alxaamisa, loolu jumhuur ñu ëpp ci ñoom borom xam-xam yi dañ ne asana alxaamisa, juróomi atu juróomeel ginnaaw gàddaay bi. Ibnu Ishaq loolu la wax, Ibnu Saad, Ibnu Qayyim loolu la ñu wax. Ñenn ci borom xam ñu ne asana rabia la, ku mel ni Ibnu Hazm, te moom la borom téere bi wax, ndax mu ngi koy indi ci ahdaas, mu ngi indi ci xew-xew yi am ci atu ñeenteel ginnaaw gàddaay gi, ginnaaw gàddaay gi, ginnaaw gàddaay gi. Lii mooy bi ixtisaar gazwatu Ahzab. Day baax bu baax taalib ilm mu xam ci jàngam wala ci jàngaleem mu dajale gazawaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare yëpp mu jàngal ko nit ñi, mu jàngal ko nit ñi ak xikam yi ci war a mën a jëlee. Xam nga jotaay yu mel nii dafay gàtt lool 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 lool, ndaxte bu ñu jëloon rek gazwatu Badr ñu koy jàng ci faram-fàcce, mën na weer du doy weer, mais li cof-cofal la ngir nit ñi xam lenn ci siira yonent bi alayhi salaam. Waaye dina neex, dina baax lool ci ndongo daara bi wala jàngalekat bi mu jël gazawaatu rasul sallallahu alayhi wasallam, xare yi mu xare yëpp mu jàngale ko, wala mu jël azwaaju nabi sallallahu alayhi wasallam, soxna yonent bi yëpp, jël ci yan zuruuf, yan situation la leen takk, ak ñooñu nu ñu meloon, seen i sifaat ak seen jëflante ak yonent bi, mu jàngale ko. Loolee mooy defar kër yi ñu nekk nii. Kër yi ñu nekk nii mu ngi bëgg a màbb ndax ñàkk xam ni. Dañu wax te dëgg rek, mbokk jullit, kër yaa ngi bëgg a màbb ci diggante ñaari waay dencante yi, wala ci diggante baay ak doom, wala ci diggante ndey ak ay doomam, ndax ñàkk xam lii, ñàkk xam lii, ñàkk xam lii. Ndaxte xam ñii tënku ci li ñu nekkoon, wallahi loolu mooy leeral sa dund yaa xaman. Yaa Yàlla, gis nga xewal bi Yàlla def ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa def xayr hadihi umma awwaluha, mooy ñu gën ci xeet bi, mooy ñu jiitu ci xeet bi, mooy ñan? Muy saxaaba yi. Ba képp koo xamante ñëw na seen ginnaaw tey jii, koo xamante xam nga léeg-léeg di nga gis nit yoo xamante ni boo leen waxee dina xeetal ci jàng xam-xam, dina man dama occupé liggéey bi. Mais saxaaba yi nekkuñu woon ay chômeur de, saxaaba yi nekkuñu woon ay chômeur, dañ doon jënd di jaay, di dem di tukki ay dëkk, di jënd di jaay.
Te ñooñu ñoo riwaaya xadiis yi. Loolee lu muy tekki mooy nan la jullit mën a organiser temps moom ba mën ci di ci sàkku ci mbirum addunaam, lu muy dundee moom ak njabootam ba tedd ci, du tàllal kenn loxo. Waaye nan lay organiser addunaam ba mën a jàng diine? Nañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg rek. Nan lay def nag? Romb na fii Ali ibn Abi Talib ba mu labatee Fatima, romb nañu fii nii, dafa woo benn ci yahudi pour ñu ànd, mu yéeg nag bu gëléem bu màgget bi ko yonte, ñu dem uti isxiir, dem jaay ko ngir mën a am lu. Kon dañ doon liggéey, dañ doon liggéey. Waaye problème bi yëpp mooy bu may liggéey, li tax may liggéey? Ndax damay liggéey pour bari leen lool lool lool, wala man alkafaaf, allahuma jaal rizqi kafaafan, mooy li ma doy, comme nu Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, loo xam dina ma doy, doy sama njaboot. Bu mu ko amee, alhamdulilah, ma dem nag jublu sama jàng ak ñu mel noonu. Cheikhul Albani rahmatullahi alayhi, kii ci ñu mujjee la bokk, ba mu ubbee dukkaan, ubbi benn boutique wala benn place boo xam ne da ciy defar montre. Loolu mooy liggéey, defarkatu montre la. Albani bi nga xamante ni moo def ahadis yi, da doon liggéey, defarkatu montre. Bu ñu jàpp ni liggéey da lay per du la da lay day tax doo jàng xam-xam. Waaw, te moo jàngal siècle bii ñu nekk nii, jamono ji moo ne jàngal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Albani mu ne bu doon liggéey day liggéey, bu xëyee defar liggéey li mu liggéey, bu amee dépense su bis boobee rek tëj na place am, dem fan, dem maktaba zahir, dem ci bibliothèque ba nekk ci téere yi. Waaw, 1000 mooy sa dépense, 200 mooy sa dépense, 500 mooy sa, am nga ko, nga tëj ko dem jàngi, yaa ngi jàngi téere Yàlla, sunna yonent bi wala leneen ak leneen. Waaw, jigéen ñi nekk ci kër yi nee nañ dañuy fóot, dañuy bàcc, dañuy togg, dañuy paase, dañuy dem marché. Waaw, jigéen saxaaba yi nekk ñoon de ay kii tamit de ci kër dañ doon def loolu. Asma bint Abi Bakr mooy soxna kan Zubayr, da doon dem di ko dimbali ci lan? Ci tool yi, ci tool yi, di tool yi, di liggéey Asma ak yeneen ak yeneen. Te ñooñu ñoo riwaaye xadis yi, ñoo nettali xadis yi, jigéen yooyu. Kon boog ñun dafa war ci ñun, surtout nag ñun ñu ne delluwaay bi mooy kitaab, téere Yàlla bi, sunna yonent bi ak magu lislaam yooyu. Dégg ko noonu, du déggin bi rek de, ak jëfin bi. Nekkul ala fahm salaf saalih bu dégg déggin bi rek, wa ala tatbiqihim li hadihi sharia, ak nu ñu ko jëfee, ak nu ñu ko jëfee, loolu lay tekki. Waaw, nañu dellu ci loolu, mbokk jullit. Looloo tax ñuy jàng siire. Jànguñu ko rek pour ñu ne waxtaan bi de neexoon na, c'est maam yi baaxoon nañ de ñii de, alhamdulillah. Déedéet, waxuñu loolu de, dañ koy jàng. Wallahi yaa axwan na, pour lan? Pour ku nekk ci ñun natt sa bopp ak ñii. Boo nattee sa bopp ak ñii, comme lu Ibn Jawzi wax rek, boo nattee sa bopp ak ñii di nga xam ni nekkoo ci yoon, di nga xam ne am ngay gàkk-gàkk yu bare. Loolee nag nit dëgg-dëgg bu gisee ni moom am na gàkk-gàkk, lan moo ko war? Jug pour defar yooyu gàkk-gàkk. Loolu tax ñuy jàng lii, mais jànguñu ko pour xam ni at bii amoon na benn miir bu daanu woon, kaaba gi tabaxoon nañ ko fii, am na benn gaynde bu duggoon fii ñu génnee ko. Déedéet, du loolu. Dañ ko jàng pour xool jëf yi ñu jëf ngir islam, ñun ñu jëf loole, parce que loolu moo ñu war. Ñun suñu dund, ku nekk ci ñun dafa war a yéene ne man dama jël sama dund bi, ana jaaltu xayaati lil islam. Mu nekk nag loo xamante ni du ay wax nii rek wala di wanewu, mais mu nekk loo xamante ni yanbau an qalbin sadiqin ya axwan, dafay jóge ci xol boo xamante dafa dëkku, moo ni sama dund, samay waxtu yëpp dama koy jox l'islam, l'islam dama koy jox l'islam. Wallahi ya axwan, ndaxte nag Yàlla subhanahu wa taala, wallahi xew li ñu defal kenn xamul mu toll. Waaw, kenn xamul. Damay jox sama waxtu, sama temps, sama xalaat, am naa xel, mën naa mokkal, muus naa, am naa alal, mën naa wax, am naa lal. Yaa ixwaan na, même boo amee doom, xam nga ñoo xam ñu bari ñoo am ñoo xam dañu am doom yóbbu daara pour ñu nekk ay borom xam-xam. Xale yi du ñëpp am xel pour jàng, nañu wax dëgg rek. Yàlla moo def loole, Yàlla moo def loole. Ñenn ñi fu Xaalid ibn Walid fan la dimbalee lislam? Ci kattanam mën guerre ci la dimbalee lislam, dimbal gu mag a mag a mag a mag. Xaalid jazaahullahu an islam xayra jaza. Keneen ci feneen, keneen ci feneen.
Boo amee sa doom nga ne dama bëgg mu nekk daara, nekk borom xam-xam di jàngal islam, moom mu tëx ci loole. Li tax doo ko jàngal métier pour mu jàngal métier ba am alal di ko financer islam ak tullaabul ilmi, muy financer, nekk commerçant bu am commerce, mën di jël xaalis boobu di ko def ci l'islam. Li tax doo def loolu mu nekk beneen projet tamit ci l'islam? Ah, ak leneen. Dañoo war a dëggu ci bëgg gi ñu bëgg Yàlla, bëgg bu ñu bëgg yonant bi, ndax ñaar yooyu ñooy li lay tax dem. Mahabbatullah, mahabbatullah nekkul wax, dafay war nekk ci biir xol. Yaa ixwaan na boo gíqoon sax nga gàll wala nga wàcc mooy yéen ci yow. Bëgg Yàlla, yaa ixwaan na, bëgg Yàlla mooy manzila bu gën a mag. Ibnu Taymiya day wax ni adduna bi lu fi gis muy yëngatu, lu koy al muharrik, lu koy yëngal mooy lan? Mooy bëgg. Tey ji ku génn di dem boutique ba di jëndi, lu la yóbbu foofu? Bëgg a lekk moo la yóbbu. Pitax bu génn tey ji ci kaafam di naaw di wuti lu muy lekk, lu ko yóbbu? Bëgg moo ko. Amul al muharrik mooy lan. Lakin nag ahlu diin wal iman moom lu leen yëngal mooy lan? Mahabbatullah, mooy bëgg Yàlla, mooy bëgg Yàlla. Di ci waxoo ju garaw gu yaatu, bëgg Yàlla, bëgg yonent, bëgg sunna, jël suñu temps bi, da ngay dem sax xalaatin yëpp nekk ci lislaam, jàng ko, jëfe ko, wesaare ko, nekk ak ahlul iman wal diin wal ilm, nga nekk ci ñoom. Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla nañ ko Yàlla. Li ñuy wax ni Yàlla bu mu nekk xujjatan alayna, mu nekk xujjatan lana. Yàlla nañu Yàlla def ñu nekk muxlisina fi ma naqul wa fi ma nafal, sadiqin, wallahi, nekk ñu dëggu ci li ñuy wax. هذا هو العلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة، بسم الله. إذا ثم قال غزوة وبعدها الأحزاب فاسمع واعددي. فاسمع يعني فاسمع سماع الواعي، واعددي يعني احفظ هذا العدد والتواريخ التي ذكرت. غزوة الأحزاب، هذه الغزوة اختلف في سنة وقوعها، وقد قال بعضهم إنها، وهذا قول جمهورهم، أن هذه الغزوة وقعت في السنة الخامسة، السنة الخامسة، وهذا هو قول الجمهور، وإمام السيرة ابن إسحاق على ذلك، وهو الذي مال إليه أبو عبد الله بن القيم رحمة الله عليه في الآخرين. ومنهم من ذهب إلى أنها كانت في السنة الرابعة، وهو الذي سطره هنا الناظم رحمة الله عليه، وهو الذي رجحه أبو محمد بن حزم رحمة الله عليه. أما تسميتها فهي تسمى غزوة الأحزاب. لما؟ هذا بالنسبة للطوائف التي اجتمعت على حرب الإسلام وأهله، وعلى رأسهم حرب نبينا صلوات ربي وسلامه عليه، لأن أشراف بني النضير الذين أجلاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة وذهبوا إلى خيبر، وهم حيي بن أخطب وسلام بن مشكم وآخرون، وكنانة بن الربيع. هؤلاء توجهوا إلى مكة، ذهبوا إلى مكة، ذهبوا إلى مكة يريدون أشراف مكة، على رأسهم أبي سفيان، على رأسهم أبو سفيان، على رأسهم أبي سفيان. فحرضوهم على قتال محمد صلوات ربي وسلامه عليه، ووافقهم على ذلك. ثم سألوهم، قالوا لهم: أنتم أهل الكتاب الأول، فديننا خير أم دين محمد؟ ولخبثهم وفجورهم وافترائهم على الله وعلى الحق قالوا: دينكم خير من دين محمد. وهذا الذي ذكره الله جل وعلا في قوله: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. هكذا، هكذا. ثم توجهوا إلى غطفان فألبوهم كذلك، وذهبوا إلى كنانة وبني أسد وبني مرة وأشجع، طوائف، طوائف حرضوهم. المهم خرجوا ويريدون المدينة، وعددهم يومئذ كان 10,000 مقاتل.
10,000 مقاتل يريدون المدينة، وفوائس كثيرة، و3000 من الإبل. فلما بلغ هذا النبي عليه الصلاة والسلام استشار أصحابه، وأشار عليه سلمان الفارسي بأن يحفروا ماذا؟ خندقا من جهة الشمال، لأن المدينة يومئذ لا يمكن الدخول على المدينة إلا من جهة الشمال، من جهة، يعني كانت مسمكة وكان فيه النخيل. فحفروا الخندق، وأخذ هذا الحفر على خلاف بين أهل العلم، منهم من قال شهرا كاملا، منهم من قال أزيد من 20 يوما، يعني 24، 25، 6 إلى آخره. فلما وصلوا إلى المدينة، لم يستطيعوا أن يدخلوا المدينة لأجل هذا الخندق الذي حال بينهم وبين الدخول. حاصروا المدينة مدة طويلة، شهر، فدخل الخوف في القلوب ونجم النفاق يومئذ، ظهر النفاق يومئذ، لأن النفاق أيام المصيبة والآلام والجراحات والمصائب والنكبات تظهر هذا، تظهر. فلذلك الإنسان إذا فتن يظهر معدنه، أهو معدن خير أو معدن شر إذا فتن. فلذلك الإنسان يسأل العافية، يسأل العافية، لا تسأل الابتلاء ولا المصيبة، لعلها إذا جاءت انكشف الأمر والغطاء. فالنفاق نجم، حتى قال بعضهم للنبي عليه الصلاة والسلام، يستأذنون النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: إن بيوتنا عورة. وكان لطيب خلقه صلوات ربي وسلامه، كل من استأذنه أذن له النبي صلى الله عليه وسلم. فذهبوا، بعضهم ذهبوا، ونجم النفاق، وثبت من ثبت من الصحابة. وهكذا كان، هكذا وهو كشأنه دائما صلوات ربي وسلامه عليه، يتضرع إلى الله، يتضرع إلى الله، ويقول: يا منزل الكتاب، يا سريع الحساب، اهزم الأحزاب، اهزم الأحزاب، ويدعو ويدعو. وكان قبل ذلك يشارك الصحابة في حفر الخندق صلوات ربي وسلامه عليه إلى آخره. ثم الله عز وجل نصرهم بأن أرسل ريحا شديدة أكفأ قدور قريش، قدورهم، وأطفأ نيرانهم، وهدد خيلهم، ثم أنزل الملائكة فقذفوا في قلوب الكفرة الفجرة الرعب، فخافوا، ثم ولوا، وكفى الله المؤمنين القتال. فلم يحصل قتال بين المؤمنين جند الله جل وعلا وبين الكفرة الفجرة، لم يحصل ذلك، فكان ذلك تأييد من الله جل وعلا ونصرة لحزبه الموحدين. هذا باختصار هذه الغزوة العظيمة التي نصر الله فيها الإسلام ونبي الإسلام والمؤمنين، فالحمد لله رب العالمين. هذا والعلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.